Pare woon pour rey, waaye ñun ba ñu yegsee fekk nañ ñu rey ñetti mbaam tëral leen.
Ay Nigérian ñu doon trafiqué ay muus. Nee nañ dañ ko doon jël di ko yóbbu ci dibi awsa yi, di ko def ay brochette. Musiba naaru lay.
Ay muus yu nganda, xaw ma fu mu foree muus yi. Noonu lañ ko jàppee. Ah, léegi démb jaaykatu mayga bi, xaw ma moom awsa bi, moom tamit ay muus. Keroog xaj la woon, ginnaaw suba mbaam. Mais loolu pour lan?
Dégg naa ne affaire yi ci instant bi toll ci affaire ay muus ngeen nekk, ay ñu ngi lekk muus ak sa yaa ngi rendi muus yi Dakar yeeg brochette. Xam naa daal laal brochette, dem ñu laal ko benn brochette bu toog mu ne defal mu moutarde ak tuuti ketchup. Xam naa affaire ba moo ko métti. Brochette muus la laal, moo ko naqari de. Moo tax ma ngay taf nag, kii def ay vidéo yu rafet nag, naan waaw, gis ngeen étranger yi, waaw waaw nag dañ laa laal brochette muus danga lekkoon naanoo.
Loolu pour lan? Ni ñu waxante dëgg nag, il faut ñu respecter ñu ñun sénégalais yi aussi. Man réciprocité bi war a am si dëkk, entre dëkk yi, lan moo tax Sénégal mënul imposer réciprocité boobu noonu? Tey am na ñoo xam ne ñu ngi Mauritanie, carte séjour rek pour ñu am ko problème la, calvaire lañ fay daj. Sénégal mooy le seul pays boo xam ne yow da ngay ñëw, fu la neex jaar, fu la neex dugg, fu la neex génn, yow dara doo la si fekk.
Brochette muus la laal ci tuuti ketchup ak tuuti kaaje. Ah mais waaw, Medina di jooy, bu leen jooy Medina nag. Yow nag seen jigéen ñi bëgg ñoo togg reer nag. Ah waaye fu ñu tourné gis fa ñu def fa ay dibi bool ak ah ay nuñ ko ay kankaang, mu naan ko ay defal ma kankaang na kankaang bi bari. Waaw, ñu laal la ay dibi muus, nga bëgg ñu ko sippi. Ñun lu si ñoom, ñun lekk ñu dibi muus, ñun lekk ñu dibi muus. Ku lekk dibi muus nag, loolu sa problème la.
Dara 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 du la si fekk. Loolu léegi nit ñi ñu bàyyi leen si loolu, ñu continuer si rythme boobu. Léegi après jusqu'à quand? Fii da ngay gis koo xam ne day ñëw louer place rek commencé di jaay dibi.
Dama ne bu leen ñu fontoo, lii du tey la commencé. Nguuru ñi taxaw nii, ki ñu teg fii nii, nguuram lan lañ fi defoon? Ay mbaam lañ doon jël di ko rey, di ko jaay yàpp mbaam. Fii la ñu fekkoon.
Lu toll ci 6 nit moom la gendarme yi nekk ci brigade bu Popenguine daal di teg loxo ci bërëb bi. Ñi fekk fa lu toll 50 mbaam sëf yi nga xamante ne dañ leen pare woon pour rey, waaye ñun ba ñu yegsee fekk nañ ñu rey ñetti mbaam tëral leen ba di leen fees.
Wala mu commencé di jaay yàpp. Yow yàpp bu muy jaay, xamoo fu yàpp bi jóge. Ah, xamoo fu yàpp bi di jóge. Te am na ñoo xam ne mënuñu différencier yàpp xar, yàpp nag, wala yàpp bëy, wala yàpp leneen ak leneen. Mais nañu war a ut wala soit ñu xool benn projet de loi boo xamante ne képp koo xamante ne dangay jaay fii Sénégal, ñu ne la norme yii mooy tax nga mën a jaay, soo ko remplirul nga bañ a jaay. Wala soit ñu xoolaat secteur informel boobu noonu, naka lañ leen di encadrer ba li ni mel ba ñu amati, parce que lii mu ngi répété wu di répété waat. C'est comme si que en fait Sénégal lu waay neex def. Parce que même man su ma defee sama bi ma defee sama yenn investigation yi, xoola yàpp mbaam bi, yàgg nañ ko jaay Sénégal te nit ñi xamuñu ko. Yàpp mbaam bi ba mu fi ba moo fi mujjee feeñ, mais xoolal yàpp fas bi, ñaata nit lañ ci jàpp ci yàpp fas bi? Soo waxee dañuy foog ne affaire de étranger wala ñiy dugg ci réew mi. On parle pas de ça, mais qu'en est-il de la question sécuritaire? Ah, ginaar yi aussi même chose. Billaay dama sérieux, xoola wër na Yàlla, li may wax daf maa ñor, je ah xol laay waxee, mais yéen a may déconcentré loolu di ma reetaan, parce que c'est li ma metti mooy sénégalais même buy dee sax day comédie, c'est-à-dire loolu moo grave. Yéen instant bi mënoo leen mesurer gravité li xew, mais yéen a ngi nekk di reetaan, di saboter, di def comme si ce n'est rien fait, alors que tey question bi ñun ñëpp la war a préoccuper, parce que yow léegi yéen ñi nekk fii di reetaan, xamoon ndax sa doom dem na lekk ci mayga boobu, xamoon ndax sa frère dem na lekk ci mayga boobu, xamoon ndax sa ku la jege dem na lekk ci mayga boobu. Kon affaire yi nañ ko jël au sérieux, ñu xam ne dëkk bi ñun ñëpp dañoo war a veiller ci sécurité alimentaire bi.
Xam nga gaaru teeru aan bi.
Koo xamante ne day xëy ni la day jaay ginaar, xamoo conservation bi na la koy defee, xamoo ko. Nga gis koo xamante ne bu la nee day dem Seras, bu la waxee Seras lay dem, même bu demee Seras xamoo yàpp bu muy jënd ba xam yàpp bi baax na. Parfois nga gis mala boo xam ne day feebar, balaa moo dee ñu profité rek jël yàpp bi jaay ko, jël yàpp bi jaay ko. Man Yàlla bu ma wàcc fu ma toog sax, mais loolu ba kañ? Te daf lay leer ni kooku noonu ñu wax ni xaw ma awsa bi nga xam ne dañu wax ne moom mooy jaay, moo doon jaay yàpp muus bi. Leer na ma ni ba muy dugg ci dëkk bi duggul sax ci voie bu légal. Na ma Yàlla baal, bëgguma stigmatiser kenn, mais Sénégal dañoo war a xoolaat seen frontière. Sénégal même lu may wax ci mendicité bi, loolu moo ko indi. Xoolal mendicité bi Sénégal, da ngay yeewu fajar fajar, koo taseel mu ngi nekk di yalwaan. Lu ñuy wax doo ko sax dégg, xamoo sax lu ñuy làkk ban làkk la, làkk bu ñuy làkk sax xamoo ban làkk la. Mais nañu alerter, on est en danger. Te buñ jógee di ko naan taalibe yi, taalibe yi, moo tax man leen il faut faire la part des choses entre taalibe yiy dem di yalwaan ak ñi nga xamante ne duñ ay taalibe. Tellement que Sénégal suufu pont yeeg rond point yi foo dem dafa fees dell ak nit, seen besoin yëpp foofu lañ koy defee. Ci dëkk boo xamante ne yow nee nga dangaa bëgg dëkk bi dem, da nga bëgg dindi l'insalubrité, da nga bëgg dindi occupation illégale de la voie publique, da nga bëgg dindi anarchie. Lu ma waxoon rek l'autre jour ci affaire marché, loolu lay waxaat la même chose. Ma ne leen Sénégal kese ngay dem ci marché fekk maire bu lal ci suuf, jël légumes yeeg yëpp saam ko ci suuf. Mais réforme bi dafa war a profond, dafa war a profond. Pourquoi mënuñu defar ay marché de dernière génération, defar ay marché table yu normal, bien équipé, nit ñi di mën a circuler normal? Mais en fait ñun désordre ci boppam moo bokk ci suñu vocabulaire. Sénégal la ngay gis ñu naan la ay heure sénégalais, ponctualité zéro. En fait certes bëgg nañ développer de, bëgg nañ ay autorités yoo xam ne dinañ nekk à la hauteur, mais ñun dañoo am ay responsabilités, ñun population sénégalaise bi. On a des comportements très mauvais, na ma Yàlla baal te jégal ma. On a des comportements très mauvais. Ñu ci ëpp nit ñi dañoo égoïste, seen propre intérêt kese moo leen tax a jóg. Waaye moom seen propre intérêt kese moo leen tax a jóg, ah, seen propre intérêt kese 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 moo leen tax a jóg. Koo ni puusal fii, waroo fi toog, mu ne la mbedd bi mbeddum buur la.
Ñu nekk ci te caaxaanuñ ci, kafuñ ci, rewuñ ci. Waaye gis nga ces petites parasites là yi nekk ci biir Pastef, ñoo nar a yàq Pastef. Kooku dama la ko wax ngeen dégg ko dëgg. Dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci biir Pastef, amu leen benn idée, ngeen amul dara, amu leen ko. Xam nga lan ngeen fi nekkee? Lu waay wax ngeen topp ci ay waxam di xuloog moom. Lii ngeen fi nekkee kese. Gis nga nit ku nekk ba muy ànd ak Ousmane Sonko, kenn tàgguwu leen, kenn tàgguwu leen, kenn leen a tàgguwul, xamante wuñu, mus ñu gisante. Lamiñ du lekk moromam fii, internet la. Amulee des idées. Ousmane Sonko bu loo ko bëggee da ngeen koy jàppale ci projet bi ak programme bi ñu anticiper. Mais yéen na ngeen ne da ngeen di jàppale Ousmane Sonko de, xam nga nan la koy jàppale? Du ca xam-xam de, moo xuloog nit ñi. Waaye di warul wax li, yéen a ñan, yéen a ñan di warul wax li. Dama nga tëj làmmiñam, dama nga fekk fu mu dëkk nga jàpp gën ñëm tëj ko ba xam ndax sañ nga ko. Waaye mën ngaa toog ci internet du ubbi sa làmmiñ suba ak ngoon, dafa yomb. Leen def dafa yomb. Ñun ba ñuy ànd Ousmane Sonko, waaye yow xamuñu leen sax. On en a rien à foutre laa la wax nii. Da ngeen far-far bu ëpp. Li mooy seen problème, vous agressez les gens, vous les agressez du matin au soir sur internet. Comme Ousmane Sonko vous appartient, mais vous nous emmerdez. Laissez les gens dire ce qu'ils pensent. Lii mooy doxal dëkk. Vous avez aucune idée, aucun argument. Lépp luy avancer le Pastef ak Ousmane Sonko nekk leen ci lu dul tëbb xuloo rek. Mel na yéen a moom doomu aadama bi, yéen a koy bëgg a lekk. Lan la ndànk rek ni ngeen xamee ku nekk na nga def loo neex, mais arrêtez de nous emmerder. Kii la ñu àndal, bu ñu amee lu ñuy wax dañ koy wax ci fulla ak fayda. Dama ne seen li ngeen def ni yëfu amateur la, yëfu xale la. Ngeen jàpp sàcckat yi, mais du ko ànd ak yéen joxe laay fam dem ba ci biir ki ko jàpp, ki muy saaga ndey, kooku moo ko def handicapé tey. Ñenn dëgg la, mais yëfu naa fekk la, du dëgg, ay feni kese la kese. Man maa ko wax, Eh, ñun du ñu ay xale de. Nous, on suit pas comme des moutons comme ça là sans réfléchir. Duñ ko def. Koo xam ne xamoo ko, mosoo ko gis, jox nga sa alal, lakk nga sa gasoil, lakk nga sa lépp. Man samay morom ak ñu bari. Kon ñun bañ koy def, c'était personnel. Donc pourquoi tu sors des idées? Nga wax ko li nga xalaat, te ba ñafe jotee da ngaa ñafe, ba dem jotee da ngaa dem, ba joxe jotee da ngaa joxe. Mais am nga droit wax li nga xalaat quand même. Su fekkee ne keneen am na lu muy wax, mu génnee argument, mais du ay xuloo. War a wax lii, yaa ko moom, yaa ko jur. C'est là où ça vient le problème. Bàyyi leen di tere nit ñi lan la ñu war a wax ak lu ñu war a wax. Loolu ku koy def da ngaa xamul sa bopp. Nit bu waxee benn affaire, boo ko bëggee dindi, da ngay andi argument bi gën a wóor li mu wax. Loolu mooy discussion. Waaye non, di warul wax lii, ñii dañoo bëgg a yàq projet bi. Projet bi du nit, dañ koo bind, te bañ koy bind fekkewu leen ko, moomu leen ko, signéwu leen ko. Bay dugg ci ay programme di tiiñal ay nit na dañoo bëgg a yàq programme bi. Seen yëfu naafeq yooyu ngeen war a baax.
Duma ko fi teg muy Fadilou Keita, vidéo bi duma ko fi teg sax muy guddal ay wax. Fadilou Keita, xamal lan lañ lay xamal nga nekk nit. Fadilou Keita, te nga bàyyi sa dof doflu gi nga fi nekkee.
Bi génn démb di sarse asura muy Fadilou Keita, danaa tudd turam. Tooñ na ñëpp, toroxal na ñëpp, rusloo na ñëpp, saga gàccaal na ñëpp. Fadilou Keita nañu bàyyi, mësuñoo bëgg te duñu bëgg président Ousmane Sonko. Fadilou Keita na ñu bàyyi.
Fadilou Keita, temps yële passé, le premier ministre Ousmane Sonko.
Xolu kulunaa yi du sedd de, muy kulunaa yi nekk APR ak kulunaa yi nekk Pastef, seen xol du sedd. Yi nekk APR moom ñi ngi wax seen xalaat, yi nekk biir Pastef nag moom dañuy wiiri wiiri.
Koo ni waroo fi këpp ndox, mu ne la mbedd mi mbeddum buur la. Mais mbeddum buur, yow danga si am wàll, kii am si wàll, keneen ak keneen am si wàll. Parce que tey yow mi nga xamante ne yaa ngi occupé espace boobu, la preuve, ñii nga xam ne dañuy lal ci booru taabal yi di jaay, xoolal jëye bi nga xamante ne moom moo amoon fee. Maam Cheikh, bàyyi ma ma concentré waay. Colobane, mais camion bi bu mu saaraanee, ñi mu fekk ci trottoir bi ñëpp daf leen rey. Caaroy gii ba fa camion bi saaraanee, ña mu fekkoon seen buntu atelier daf leen rey. C'est parce que ñun suñ bopp ñoo bëggul dégg dëgg, bëgguñoo dégg dëgg. Man du ma dem Mayga sax bay nekk victime. Man du ma dem Mayga, honnêtement, man du ma dem Mayga. Mais barki Rasulaay, ñun suñ devoir la. Man de, en tant que journaliste, damay alerter. Man damay alerter de, billaay wallaay taalaay. Waxuma pour man, je parle pas pour moi, parce que man damaa dem fee, nan lañ koy waxatee sax, Almadi 2. Mais est-ce que gis ngeen abri Almadi 2? Dem ngeen fa ba gis abri provisoire yi nga xamante ne ñenn ci étranger yi ay toile xaw ma ay bâche la ñuy jël mbaar ko, fa la ñuy dëkk, fa la ñuy lekkee, fa la ñuy naanee, fa la ñuy defee lépp. Almadi 2 gii li may wax, boo leen ma weddee, dem leen Almadi 2. Non, Medina, nu mu tuddati, Medina, ki fay jaay, kooku jaay yàpp muus, kooku dibiteri lay jaay, te foofu ñëpp xam nañ ko. Nu mu tuddati sax, su dibiteri bu mag ba. Alors je disais que ni dem leen Almadi 2. Almadi 2, boo leen fa demee, di ngeen fa gis nit yoo xamante ne fi ñu dëkk wala fi ñu nekk, yow tu te poses la question, nit nan la mën a dëkkee fii te seen besoin yëpp laa wax, togg ak lekk ak naan. Et je pense que soo leen demee Sénégal 7, defoon naa fa benn reportage pour dénoncer ko. Lu ñuy wax déggoo ko, xamoo sax lu ñuy wax. Ñi boo leen laajee, ñu ne la Niger lañ jóge, ñeneen ñi ne la ay Hausa lañ, parce que parfois doo bëgg stigmatiser benn xeet. Mais man waxuma bu kenn dugg, waxuma bu kenn franchir, mais il est temps que nag, wax dëgg Yàlla, le ministre de l'Intérieur mu jël ay responsabilités am ci mbirum jaayu mayga yi ci dëkk bi, wala mu tëj mayga yépp. Ku bëgg a mayga, nga dem sa kër defaral sa bopp mayga, point barre. Mais yow, et puis waa ji, man bañ ko nee dindil mbuus bi, ma xool saako bi, xaw ma, ma gis, dama découragé sax, dama découragé quoi, parce que problème bi mooy sa xale yi dem di lekk si mayga ba, xale boo fi may 200 dem na brochette la koy dem jënd jee ak pombiteer.
Mais nañ protéger suñu doom yi, suñu raq yi, suñu frères yi, ngir Yàlla war a suuli. Comme ñoom mënuñoo bañ a lekk mayga. Barki Rasulaay, ku ci bàyyiwul mayga yi ba lekk fi yàpp muus wala nga lekk fi yàpp xaj, di nga ko wéetoo. Fu may jeexalee sama live bi mooy am na vidéo buy circuler. Man waa ji jotumaa jàpp turam. Mu ne Espagne la nekk. Mu ne dafa demoon ci consulat bi, xaw ma ambassade bi, mu déposé fa consulat bi, mu déposé fa kiiwam, comment dirais-je, mu déposé fa passeport am. Depuis xaw ma combien de mois nangu wuñ ko jox passeport am. Man jotuma visualiser carrément vidéo bi pour comprendre, mais man message bi may lancer rek mooy ministre des Affaires étrangères, man su ma sañoon dina def tournée, dem xooli ambassade yi, qu'est-ce qui se passe, ñi nga xamante ne par intérim lañ fa nekk, ñu jël ay nit yebal leen fa, ñu dem gérer la liggéey, def la job. Parce que nag Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk à l'extérieur sonn nañu ci wutum papier, moo xam passeport la, moo xam carte séjour la. Man li may wax rek, réciprocité bi moom faw ñu respecté ko, di ko doxal comme ñoom niñ koy doxalee. Sénégal kese ngay gis dëkk boo xamante ne fu waay jóge, boo ñëwee tu es à l'aise, kenn du la bundu xataal, kenn du la wax lu ñaaw, kenn du la def lu ñaaw. Mais sénégalais fu ñu génnee rek sonn. Ba pare yow imagine étranger yi li ñuy def fii, sañuñu ko def seen dëkk yi. Mais man léegi Sénégal moom ban kanamu ñàkk fayda la leen wan ba tax moom lu waay nit sañul def fenn fii ngay ñëw di ko fi defee. Parfois doo comprendre, doo xam sax loo war a wax. Nañ tëj mayga yëpp, mayga yëpp nañ ko tëj. Man su ma nekkoon ministre bi, mayga yëpp lay tëj. Même jaaykatu mburu, jaaykatu boutique yi sax dañ leen war a interdire di jaay mburu ci biir boutique bi, di fa saaf ay pombiteer, di fa saaf ay omelette, di fanaan ci biir boutique bi. Da ngay gis koo xamante ne moom amul benn espace boo xamante ne war na fa jaay, mu fay jaay lekk ci biir boutique bi. Bu doon dafa prévoir benn espace boo xamante ne sax pour loolu à la rigueur, mais lépp ci biir boutique bi la koy defee. Man pour man dañ leen war a interdire loolu nag. Bëgg naa ñu, man proposition rek laay joxe, même su fekkee dafa jar ñu defaat ay kiosque check point yoo xamante ne, wala ay boulanger check point yoo xamante ne état bi ci boppam mooy créer société, jël ay nit teg leen fa sax ñu def ko, baax na. Comme ça ñu éliminer képp koo xamante ne da nga yor boutique di ko jaay, nga bañ fa di jaay lekk ak di jaay ay mburoog yu ma kenn xamul, ay soos. Yow da ngay gis boutique boo xamante ne lépp lay jaay, tout, soosu ndékki sax da koy togg di ko jaay. Nit ñi tamit nañ xool seen wér gu yaram. Sénégal kenn wératul, ñëpp a feebar, nit ñi dañoo dox dee di dox nii rek. Tamit nañ dimbalante suñ biir nag. Man de man lii laa ni woon dinaa ko wax. Ministre bi nag su ma laajoon sama avis, dama naan ko na tëj mayga yëpp, mayga yëpp lay tëj. Khadija, mayga yëpp, Mamadou Gueye amul, Mamadou Gueye ak ñoom Ron ak ñëpp ci yam, mayga yi lay tëj. Ku bëgg mayga nga dem jëndi pombiteer. Xam naa ni Ron mii chaque jour ci mayga wa lay dem. Bañal ba ay muus. Bu dee nag bëgg ngeen lekk yàpp muus, continuer leen, baax na, dem leen yàpp muus de. Bu dee gënal na leen ay borosetu yàpp muus, dem leen.
Ñun juddu nañ bu yàgga yàgga yàgg, ñun xam nañ Sénégal yi fi am. Sénégal fii rey nañ fi sax ay mbaam, mbaam laa la wax, mbaam sax rey nañ ko Sénégal, génnee ko tey di ko jaay yàpp mbaam, gars yi di ko lekk. Ñu jàpp ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jaay mbaam moomu noonu. Après tey ñu bëgg a taxaw naan waaw monsieur le président, étranger yi waa c'est que c'est-à-dire yéen mën nañoo dimbale. Bu ngeen xamul Sénégal, économie Sénégal bi ni muy demee, da ngeen di tëj seen gémmiñ yi. Ak cheval, waaw kay, cheval mos na fi am, mais cheval sax dañ koy lekk, mais doonu loo xam ne sénégalais dañ ko bëgg di ko lekk. Fii ay muus gaayen gars yi da ngay jékki-jékki gis sa koñ day am ay muus, nga toog benn quelque temps ay këñaa dëkk fa, ay ñag dëkk fa. Barki alxuraan dootoo gisati muus mu traversé, ndax muus mu traversé ñu dóor ko yat, defar ko ba mu baax, boroset ko ba mu kuul, parce que ñoom seen appartement la ñuy nekk. Mbaam sëf, waaw kay, du mbaam xuux de, mbaam xuux kii la, mbaam xuux am na chrétien yoo xam ne dañ koy lekk, mais mbaam sëf laa la wax, mbaam sëf comme mbaamu Ahmed Ndiaye bi.
Yàgg nañ koo gis fii nii, temps Abdou Diouf, temps Ablaye Wade, temps ki nga xam ne moo nekk Macky Sall. Ay nit rey nañ fi mbaam, mbaam sëf, def ko ay kii di ko jaay kilo, kilo bu yomb torop, ay kilo 2000 francs. Gars yi gis ko ne kat carrément yàpp bi kat dafa xonq, lii du yàpp xar, lii du yàpp nag tamit. Waaw kay, léegi nag gars yi def autopsie bi, def autopsie yàpp bi, gis na yàpp mbaam la, yàpp mbaam sëf la. Autopsie lañ ko defal, lañ defal mbaam mi. Léegi bu ñu defaree autopsie mbaam mi nag, ci lañ xam ne carrément lii yàpp mbaam la. Lii amoon na Sénégal, yàgg na Sénégal. Ay muus moom, ay keñaa jàpp muus yi. Boo demee côté université, doo fa gis muus muy taxawaalu. Barki alxuraanu karim. Sam benn copain mos damaa expliqué benn histoire, neen dafa am benn Ivoirien boo xam ne dafa dëkkoon seen kër, ñëw loué seen kër. Waa ji daal daa jékki-jékki toog rek, jékki-jékki rek gis muus mi traversé rek, waa ji daw fër. Gaa yi naan: "Waa, mais kii li muy daw?" Ndekete waa ji muus mi lay dàqe. Mu ne: "Mon ami, là en Côte d'Ivoire, on le voit pas, hein. C'est du bonne viande." Ma ne ko: "Bonne viande jàmm." Sa waay la papam ne ko: "Booy, fii kenn du fi lekk muus." C'est de la bonne viande, hein. Wow, si tu fais un brochette de chat, c'est tellement, yo, c'est délicieux. Ma ne ko: "Musiba daaru laay." Paa bi ne ko: "Hey, ici on ne mange pas de mousse, hein." Paa bi ne ko: "Hey, ici on ne mange pas de mousse. Ici c'est Sénégal, on est des musulmans. Si tu manges des mouches, tu sors de ma maison." Ma ne ko: "Très bien, père." Kii boo ko bàyyee, muusu kër gi yëpp lay lekk. Barki alxuraanu karim, muus dootu fi desati. Waa ji mer, xulli bët yi, mer. Ma ne ko: "C'est quoi, mon ami?" Mu ne: "Non, non, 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 le vieux là, le vieux là, qu'est-ce qu'il dit là?" Ma ne ko: "Eh, vieux bi li mu wax dëgg la, ñun duñ ay lekkatu muus. Fii boo fi reyee muus, doo ko toggee suñu cin yi, bul ñu fontoo. Li am Côte d'Ivoire amul Sénégal. Ñoom dañuy lekk brochette muus, ñun xamuñu muus, ñun ginaar la ñuy lekk, ginaar." "C'est quoi ginaar?" Ma ne ko: "Le poulet." Mu ne: "Ok, ok, ok, ok. Ah, vous ne mangez pas du kii, mais c'est de la bonne viande, hein." Ma ne ko: "Laajuñ la bonne viande nag, lépp lañ ci yemale. Bu fi jàppati muus jàmbur yi, muus yi fi jaan yi boo fi lakk dañ." Ma ne ko: "Lii c'est notre totem, si tu le touches, tu vas mourir." Mu ne: "Ii, alors je vais pas toucher." Ma ne ko: "Ok, c'est bien." Barki alxuraan eme jaata wóor na Rasulaay. Man am na ku ma woon feenee, nu mu tudd sax, koo xam ne dama ko xamoon cité Mbacke yu fay. Xam la ma wax, benn jour dafa ñëw seeti ma sama kër, mu ne ma: "Billaay walaay, suñ ko gisatoo fa ay muus." Dafa gis benn muus sama biir gaale, muus bi daw, may dugg si, muus bi ñëw tey instant bi toll nii ñëw di ma wër si quoi, parce que muus yi dama leen di jox ay sardine ak yooyu noonu. Muus yi daw dàqe. Mu ne ma: "Booy, muus gisatuma ko suñ koñ." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Booy, keñaay ñoo ñëw dóor muus yëpp." Mu ne ma: "Keñaay ñoo dóor muus yëpp, booy." Ma ne ko: "Dóor muus?" Mu ne ma: "Buñ fi nekkoon lekk nañ de." Mu ne ma sa muus bi dafa rëy sax. Ma ne ko: "Li muus mi ku fi ñëw ba laal ko, barke rasulaay, goon laa lay dóor." Ma ne ko: "Goon laa lay dóor." Nañ bàyyi di lekk muus yi. Wuy leen ma, yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Médina, ngir Yàlla ak yonent bi, service d'hygiène, dimbale leen ñu. Yéen waa service d'hygiène, ngir Yàlla ak yonent bi, sénégalais yi jaayuñ muus, sénégalais yi jaayuñ leneen, sénégalais yàpp yu baax la ñuy jaay. Ngir Yàlla ak yonent bi, dimbale leen ci keñaa yi. Keñaa yi nii sonal nañ ñu. Foo leen fekk gaay lekk muus, jaay muus kese lañ fi nekkee. Mooy awsa yooyu noonu noonu noonu, awsa yi sax ñoo ci xaw a tane, mais keñaa yi, ñag yi, barke alxuraanu karim, seen kanam yooyu noonu di mel ne mu muusu siiru. Muus bu ñu jekku sa kër dañ koy dóor. Ñiy jaay yàpp nag, waa service d'hygiène, dimbal leen ngir Yàlla, ngeen jóg. Il est temps ngeen jóg yéen tamit. Man doxatuma ba taseeg service d'hygiène ci bedd. Yéen service d'hygiène, lan mooy seen liggéey? Service d'hygiène, lan mooy seen liggéey laa bëgg a xam. Yéen dëkk bi instant ni gisatu leen fi muus, ngeen war a xalaat. Fu ngeen tourné gis, dox benn pas, ñaari pas, gis benn awsa bu fa dóor benn fourneau, xam nga, di lakk ay yàppam, jël yàpp yi, xool, xam nga, brochette lépp teg, yàpp boo xam ne du ñu wekk dara. Yow gisoo lu ñu wekk, yow daal yàpp da ngay gis. Xanaa kay nag lu mu dee dee dee, war nañoo dem seeraas nag xool. Tey seeraas la ñu war a jënd jee, mu am tampon, am lépp, ñu xam ne carrément def. Mais jàpp muusu koñ yëpp dóor ko. Bu ngeen ko dóoree, dem toog seen buntu kër, laal fa benn brochette, jaaru alpaay gi nga xam ne dañoo bëgg brochette, dañuy dem laal seen ñetti brochette, ne ko: "Laalal ma ci ñaari kii, ah, nga defal ma ñaari brochette yu kii yi, mooy yàpp yi, ak dóoral ma ñetti kii, num ñaari kii, nu mu tudd sax, ñaari fois, xam nga, dóoral ma ci kànkaa bu bari." Bu defee nga ne ko: "Waa, laal ma ci kaani gaayen." Mu dóor chaque guddi, mu koy dóor. Ndekete alpaay ay muus rek lay lekk. Service d'hygiène, dimbal leen waa ji, lii neexatul de. Waaw, ñu laal la benn soble bu ñorul nii, mooy soble boobu noonu gars yi ñuy def kii bi nii. Putain de sa race, c'est tellement délicieux. Ndeke yàpp muus la doon.
Tet service d'hygiène, dimbali leen ñu ngir Yàlla. Ñi nga xam ne ñooy jaay ci bopp koñ yi ak yenn dibiteri yi nga xam te instant bi mooy loolu, dee leen di jege ji, leen xool yàpp bi ñuy jaay lan la, def leen autopsie ci yàpp yi. Yàkkamti ngeen nit ku dee ba ngeen autopsie ko, jël leen yàpp bi ngeen autopsie yàpp bi, ngeen xool ngir Yàlla ak yonent bi. Étranger yi ñu ngi fi gaañ di dóor muus yi de. La kili naa doon wax muus yi la, muus yi la, muus yi la, muus yi amatul seen, amatul Dakar. Foo tourné muus yi gars yi da ngay jékki-jékki muus yi dañoo xàmmee keñaa yi, dañuy gis muus bu jàdd gis keñaa rek seey, parce que dañ leen di xàmmee. Ay yetu bopp ak ay xeeru bopp ak loolu lañ leen di dóor. Buñ leen dóoree takk, ñu jël leen dugal leen ci saako wala dugal leen ci yóbbu leen seen kër, fees ba mu rafet. Buñ paree, xam nga foo lañ koy dugal? Ci seen salle de bain lañ koy dugal, ubbi seen fosse intérieure yi, tëmbal ko fa. Noo koy xamee? Noo koy xamee? Ngir Yàlla ak yonent bi, yéen waa service d'hygiène, génn leen, ngeen wàcc ci tali bi, ngeen dem xooli jaaykat yi li ñuy jaay, ndax c'est sain ou pas. Yéen tamit, yéen jëndkatu brochette yooyu noonu, genre gars yi nga immédiatam yi, genre jëndkatu brochette yi, nañ bàyyi brochette yi ñuy jënd. Bañ leen, bu ñu leen jaayee brochette, bañ leen. Mais da ngeen a tiit, bëgg ngeen wan lu ñu leen jaay ngeen jënd. Nekk leen ay nit. Man yedd naa bay bëgg a dee. Ah waay waay, bàyyi bu leen ma yeb waay, bàyyi leen li ngeen di def. Bu ngeen gisatee benn suspect, woo leen service d'hygiène. Yéen service d'hygiène, génne leen seen numéro vert yi, ngeen ne ku ngeen gisatee muy jaay ci mbedd bi ay yàpp viande, woo leen ñu autopsie viande bi. Bu ngeen autopsie viande di ngeen xam ndax viande bi, ndax viande muus la wala vi. Waaye yàpp boobu ñuy tàpp noonu, boobu noonu nga xam ne mooy nekk ci kii bi, mooy nekk ci bant bi, boobu noonu doy na war. Yàpp boobu kenn xamul yàpp lu mu doon. Yàpp boobu noonu nooy na de. Seet tet tet yaa la, yàpp bi daa nooy nepp. Léegi nag yàpp bu nooy boobu noonu nag, waaye nag gars yi nag si dañ koy autopsie kay, duñu autopsie yàpp bi xool yàpp lu mu doon. Waaye yow way de mi moom jàmm la. Nañuy autopsie yàpp yi, parce que li ñuy jaay ci yàpp dafa bari. Sénégal, li ñuy Sénégalais bëgg yàpp. Sénégal guddeeg bëccëg yàpp, guddeeg ku namati yàpp demal seeraas. Waaye weejoo ma sama bopp, li ma leen di wax, yéen ñi yéen a ko dàq ñëpp. Yéen ñi fi nekk ni ñëpp laal ngeen ay brochette. Wax leen ma rek ku fi laalu brochette ne laal ma brochette, waaye ku laal rek nee ma wii, ku laal brochette neel wii, ku laal brochette neel non. Acca bisimilah, bind leen. Kan moo fi toog te benn saa ñëw Sénégal, yéen ñi nekk Europe ñëw Sénégal te laaloo dibi? Acca bind leen wii. Ñi laal brochette ak dibi Sénégal, boo fi ñëwee jóge Europe ñëw laal, ndax di nga laal dibi wala déet? Ah way way de feeñ na. Ak kan sama bëgg awsa, déggal lamalu sama bëgg awsa, hee lamalu day lekk. Ak kan? Yéen du ngeen wax de. Njaago mii, njaago bu Sonko reetaan na moom tamit. Sira Rasta day laal dibi, Mika day laal dibi, Eme Jaata day laal dibi. Man de bàyyi naa. Waaw, bàyyi nga, waaye da nga doon jël. Assane, yow tamit da ngay laal. Roqee yaa ngi dooti kii bi, Sala Saw yaa ngi dooti bii bi ci affaire bi. Bëgg Bamba, madame Fall yaa ngi laal ci awsa bi. Xam naa ne Moussa Fall moom mu ngi laal ci awsa bi moom tamit. Kii moom mbay bu Sonko moom deux lay laal, nee na par jour moom dina dóor ñaari yoon, ndékki ak reer. Bàyyi leen dibi bi, amul traumatisme de. Awa Dramé amul auto traumatisme. Yéen seen bopp yéen a bëgg ndawal. Ngir Yàlla ak yonent bi, bu ngeen bëggatee ndawal, dem leen seeraas ngeen jënd ji. Bàyyi leen awsa yi di leen di jaay ay yàpp, yàpp yu leen di jaay xamu leen fu ñu koy jaayee, xamu leen fu ñu koy jënde. Ñoom daal dañuy indi mu nooy nepp rek, ñu teg ci kii mu saaf rek, affaire yi tàkk rek, ngeen ne acca c'est fini. Ngeen laal fa seen i brochette, dóor fa seen. Balaa maa dee nag, bu nga ñëwee toog naan non non, defal ma ko ci kamp mburu dagg wala kamp, nga ne ko laal ma ko ci kamp, jël ñaari bopp yi téye. Nekk leen ay nit. Service d'hygiène, yéen tamit dimbale leen ñu.
Mais loolu yow Khadija, li may wax nii loolu ngay bind, parce que man dama ne état nga ne non, dinaa si def reportage. Man personnellement dinaa def reportage ci hygiène de vie bi de. Mais tamit sénégalais yi am nañ ci part de responsabilité. Ah yaay bëgg fàllu, sénégalais yi am nañ ci part de responsabilité, parce que tey suñu nangoo dëkk ci koñ, nit di fa jaay mayga, di fa jaay di mayga ba setut, lu muy jaay baaxut, jaayut yàpp bu baax. Cheikh Tidiane, maa ngi si jàmm. Xool kii naan yàpp muus dafa neex. Mamadou Gueye, loolu nga fekk léegi ma wax, sénégalais yi amuñu organisation. Yow da ngay gis koo xam ne fu ko neex lal jaay, fu ko neex toog, foo jot teg table, foo jot daaj. Tey boo xëyoon nga ne territoire Sénégal ba mu daj, bu fi kenn tegati table, la lañ njëkk a wax? Si la ñuy daan suñ doole, si la ñuy def nii, si la ñuy def naa. Souvent accident mortel su amee, Yàlla maara day taali ci rebooru tali bi, comme fa fekk da ngay dee.
Parce que fi ñuy toog baaxul, dañoo exposé wu. Beneen phénomène aussi tamit, na ma Yàlla baal, ñun tamit suñ mbokku jigéen ñi dañoo war di togg, dañu war di togg ay reer tamit. Kër yi tamit da ngay gis ñoo xamante ni suñu xasee ba togg ay, ñoom duñ nangu togg reer. Bu guddee ku nekk nga jox ko 100, kii 200, kii 300, nekk demal jëndi. Mais bu demee tamit lu mu gis loolu lay jënd. Te yow da ngay calculer, par exemple tey léegi ñu waxtaanee ko, nañ leen ko waxtaanee. Yow da ngay dem si mayga bi nga jënd fa njëgu 1000 francs, man ma dem si mayga bi jaay njëgu 100, Ron dem jaay njëgu 300. Yow calculer loolu, boo demoon nga jox sa jabar wala sa sœur mu togg reer bu normal, yéen ñëpp ngeen togg lekk, lan moo ko gën? Lan moo ko gën? Est-ce que nit ñi ñu ngi bàyyi xel phénomène boobu? Laa giset maa ngi lay nuyu. Ah, est-ce que tamit loolu ñu ngi koy bàyyi xel? Kër yu bari fii Sénégal léegi raar na ngay dugg ci kër fekk leen ñu teg reer. Souvent bu añ bi bu jàllee, reer bi dañuy wax ku nekk na dem gérer sa bopp. Alors que tey boo leen organiser woo, kii gàddu bool dem may ga ba jënd fa, kii gàddu bool dem kay jaay ca buntu kër ga fiiri kii. Man mas naa jënd lekk fiiriir boo xamante ni man ci laa bàyyee lekk mbedd. Man bàyyi naa lekk mbedd ci jour boobu laa bàyyi lekk mbedd. Fiiriir bu ma lekk, intoxication la ma jox, hôpital def naa fa 2 jours. Man ci laa bàyyee lekk mbedd. Te ki ma leex du may ga de, day defar bu place la yor nii di jaay normal, place normal. Léegi imagine toi ki yor place normale jaay la, yow nga dem am intoxication alimentaire. Waa léegi kon Papa Fallou, ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm. Waa léegi kon bu fekkente ni ku yor may ga di ko jaay ci boppu koñ bi nag, kooku moom xanaa kenn waxatu ko. Mario, merci beaucoup. Ah, yow ginaar bi ngay wasa ginaar bi, xoolal croissance ginaar yi ni muy demee. Ginaar yi liñ leen di jox pour ñiy gaaw a nen, xaw ma pondeuse la, xaw ma, je ne sais pas. Xoolal nu muy gaawee, taf taf nga gis ginaar bi. Xaw ma dañ leen am ay produits. Ñun en fait li ñu en réalité li ñuy lekk yépp dafa toxique la, ay produits chimiques kese la, ay produits chimiques kese la ñuy lekk. Lamp maa ngi lay.
Pour qu'on s'en sorte en commun. Loolu mooy wax ji. Nañ jàppale ñii, nañ jàppale ñii. Maire yi, yéen ñi nga xam ne yéen nag maire yi nag, il faut ngeen def feu et flamme quoi. Man nag, man ñi may dégg ñëpp naa gis ministre yi de la culture, mais maire yi ñu fal maire yi, mais maire yi daal kenn rek daal nañ ciy gis muy gën muy maire nu mu tuddati yow sama gaayan bi. Waaye léeg-léeg ma kii ko, léeg-léeg xam nga, mais nag xam nga moom góor Yàlla dëgg la nag. Waaw, léeg-léeg man xam nga rek, man moom su ma lu ma wax dama koy wax. Mais nu mu tudd waaye meeru kii Kër Masaar bi, waaye sama bërëb bi rek, sama waa ji ndeysaan, góor Yàlla bi léegi la war a feeñ nag, génn wax ñu lan ngeen def seen quartier. Parce que tamit nit ñi bañ leen fale ba léegi kenn déggule naa yéen. Ah, defar ngeen ay jardin public, defar ngeen ay douche publique. Yenn douche de lañ fa gis yoo xam ne mu ngi noonu yuy jar di 10 millions, yooyu lañ fa jot a gis. Maire yi foo leen toll ba dëkk yaa ngi rafet, assainissement bi nag ba baax na. Compte ngeen seen population yi nekk seen biir quartier yi ñaata lañu? Recensement bi yéen a ko war a def de. Képp ku dëkk sa biir gox ñu fal la maire, war ngaa xam ñaata nit a dëkk sa biir gox, kan moo fay borom kër. Xam nga lu tax mu am importance loolu? Ngeen war ko def en cas de ndimbal, en cas de urgence. Yéen a war a dugg seen quartier, xam ku fa tuxu tuxu laa la tuxu de, jël fa néeg sax, dañ ko war a xam. Yéen a war a dimbali état bi ci xam ñan ñoo nekk, ñan ñoo dëkk Sénégal, ñan ñoo fa dëkkul, ñan ñoo fa ñëw étranger, ñu fa ñëw étranger. Yéen seen rôle la. Yéen ñu fal leen rek, clim bi dal leen, auto climatiseur yi dal leen, ngeen fàtte. Kenn biriwu ci kenn ci yéen, kenn biriwu ci kenn ba léegi dégguñu kenn. Ay ngir Yàlla génn leen, dimbal leen seen waa quartier.
Balaa ngeen di sonal seen waa quartier rek, meeting jot, ngeen soxla leen, doog a génn. Boo leen rombee kuy tuur mbalit sax, ngeen jàppal ko ci mbalit mi. Bu meeting ba jeexee, kenn dootu leen gisati ngeen tuur mbalit ci mbedd mi. Dimbal leen nit ñi. Ah, balaa ngeen di baax rek, meeting jot, ngeen commencé génn. Mais instant yi kenn gisul leen, kenn doo leen gis kenn de. Meeting nga leen di gis, ñu soxla leen. Am leen fulla, muy dëgg. Muy xoolal maire, monsieur le maire dafa am salaire bu duuf. Dëgg leen baax noonu te seen xaalis la. Am oto bu baax, seen xaalis la. Yaa ngi may dégg? Buy jàll ci mbedd mi, dañ koy escorter, dañ koy garder, seen xaalis la. Gis nga kooku bu liggéeyul, ngeen teggi ko fa, teg ku leen di jaamu, ku leen di defaral li, ku leen di defaral ay jardin. Boo leen liggéey semaine bi ba semaine bi jeex, da ngeen a war a noppalu ko, da ngeen amul ruq boo leen noppalu ko, am salle de fête, seen culture ngeen koy def foofu noonu, am seen jardin, am douche publique yoo xam ne waa quartier bi ñooy ubbi douche publique yi, ñoo koy nettoyer. Ku dugg da ngay fay, mu doon lu rentable. Ay jullit lañu, dañuy soxla du tuur ndox. Bu ñu tuuree ndox, bu ñu tuuree ndox pare, dañoo soxla du utiliser ndox. Mbedd mi yëpp ñu ngi koy saw. Ku ci jàpp sa kër, boo génnee balaa ngay yegg jumaa ja, sa jàpp toj na ndax sobe gu bari ci mbedd mi. Ñàkk ay douche rek a ko waral. Ay jullit lañu, ñàkk douche kese. Te loolu seen rôle la, yéen ñii maire yi. État bi bu leen joxoñ état bi de, yéen ñii la. Sa quartier da nga koy liggéey. Sa quartier da ngay xool ndax transport baa ngi dox, assainissement bi, ndax nit ñi am nañ ndox. Car macha Allah, am na ay famille yoo xam ne sax bu ñu fa nekkee amuñu lu lekk. War mairie bi war na am benn budget boo xam ne chaque fin de mois moo leen jox ay bon pour boo amee ceeb bu mu leen di jox, mu jox leen ko ay bon laa la wax de. Waxu moo joxe joxe kaay leen takk janj yi, takk rajo yi, takk loolu lépp. Non, non, du loolu de. Da nga am sutura. Mais boo leen di may, yéen may politique ngeen di may. Loolu mooy problème bi. Seen quartier am na ñu fa nekk ñoo xam ne buñ taalee añ duñ taal reer. Ñooñu il faut ñu sóoraale leen ci budget bi. Mooy ñu gën a néew doole. Bu dee 1000 francs par journée sax ñu leen koy jox. Kenn gisu leen, kenn mun leen a am, kenn mun leen a romb. Nee naa leen ne balaa ngeen di génn élection jot te nit ñi faluñu leen ngir loolu, am leen fulla. Ñii confort bi ñu yor, yéen a leen ko jox. Confort bi ñu yor dëkk, monsieur le maire, monsieur le député, yéen a leen ko jox. Boo leen ko roccee ñu torox. Ñoom ak yéen a yem ci mbedd mi nga leen di gis, kenn du leen garder. Dañ ne ana ñoom Amadou Ba, ana ñoom Massa, dañoo daw sax, dañoo daw. Te pourtant fi lañ nekkoon, nekk fi ay chef, toog arrogant, sol costume, gars yi protocole bi wër leen. Ana ñu? Dañoo mel na ay fasu course. Ndànk rek, ndànk rek, te ñu jàppale ñii. Ñii bu ñu leen jàppale, ñoom ñu jàppale ñu. Ñu am kër, am oto, dootuñu immigré te fenn. Ñii dañoo jub, ñu jub lañ doon xaar, ñii jub nañu. Waaye nañ jël suñu doole, jël suñu xam-xam, andi argument, waxtaane Sénégal, xool lu koy jubal, xool lu koy doxal. Ku ñu jox sa poste, nga xar sa tànk tuba yi, jóg jaamu Sénégalais yi. Il est temps que les Sénégalais ngeen bàyyi di jox importance les autorités, di leen jaamu comme ay yàlla, comme si c'était des demi-dieux. Et c'est nos mindaan, c'est nos bonnes, c'est nos mindaan. Lii leen Guy Marius Sagna wax dëgg la, le mot mbindaan, parce que ñoom seen confort bu ñu yor, ñun ñoo leen ko jox. Bu ñu leen ko joxul woon, du ñu dégg tur bu ñu dégg, du ñu yor oto bi climatisé, bu ñu yor bureau bi climatisé, bu dul ñu duñ ko am. Suñu mbindaan lañu. Loolu mooy dëgg. Ku leen ci mënul jaamu, defaral leen li ngeen bëgg. Bu leen na fekk xool leen seen diggante ak Yàlla, xool seen intérêt, seen i doom, seen i doom fi ñuy juddoo, ndax quartier bi baax na, ndax quartier bi am na assainissement, ndax am na. Bu ko amul, xeex ko. Bu dul yow, nga xeexal ko ngir say doom ëllëg. Nit da nga am principe, am fulla, am fayda. Waaw, man fu ma dëkk rek laa leen mën a wax. Fii monsieur le maire bu rombee tey mu dee, maire yee koy koj. Gaa yi fi dëkk xam nañ li may wax. Wax ko seen doléance yi, wax leen neex ak leen naqari. Monsieur le maire day taxaw déglu leen par la force. Man gis naa ko, du benn du ñaar fii. Monsieur le maire da ngay jékki-jékki rek gis ko ci quartier bi muy dox, barke Sëriñ Bamba, yor costume am, doo xam ne sax ne kii la. Mu jékki-jékki rek maire yi wër ko, ku ne du wax, waay di wax ci kaw nag.
Boo amee la naq da ngay taxaw yebbi ko bu mat, monsieur le maire dégg la, yëngal boobu wala boo waxee yow naagement, parce que xam na ni suba da lay soxla. Fii importance bi mooy, xam nga lan, monsieur le maire day def lu tout pour gars yi fan ko. Sénégal, c'est le contraire. Yow dañ lay far rek nga dem toog bàyyi ba élection jot nga génn. Moo tax doo yëg quartier bi day ni mu mel rek lay mel. Pavé leen quartier yi, ngeen xool fu ndox mi jaar, ngeen def fa ay tuyau, gas ci suuf, may ndox mi fu mu jàllee. Quartier bu amul ndox mu neex, ngeen fexe ba kër yëpp am robinet. Loolu mooy seen rôle. Sénégal amul budget, affaire bi amul budget. Bu amul budget, ngeen jóg jox ñu ko mën. Am na ñoo xam ne avec peu de budget mën nañ ñoo defar. Faut pas forcer.
Lekk mbedd bi, lekk mbedd mën na baax ci kaw nit ñi di respecter norme hygiène yi. Légumes yi tamit pareil, fruits yi tamit pareil. Fii da ngay gis mango, instant bi période mango ñoragut, mais am na ñoo xam ne commencé nañ jaay mango parce que mango yi dañ koy gazé. Zéro hygiène, zéro, zéro, zéro. Da ngay gis koo xam ne li muy jaay loxo yeeg yëpp lay jël di ko ci jàmba. Sama petit frère bi sax a ngi reetaan. Yow da ngay def si mayga bi. Yow mayga de yàpp muus lay jaay. Wóor na Yàlla, boo demee ci mayga bi lekk fa yàpp muus, di nga ko wéetoo. Na ngeen def. Donc man dama doon alerter rek parce que maa ngi wax, xale baa ngi reetaan rek, ñàkkul ne day dem si mayga bi di ko nëbb. Da ngay gis, bàyyi leen ma ma wax waaye nationaliste yi ñëw nañ, waa kër Tahirou Sarr nee na la politique de l'alimentation au Sénégal, c'est au revoir. En tout cas man dinaa si def reportage spécial ci loolu. Mais non, sama rakk bee ma def reetaan parce que maa ngi wax waxu Mayga mu ngi reetaan rek, xaw ma lu muy reetaan. Mohamed, maa ngi lay nuyu.
Bàyyi leen awsa yi di leen di jaay ay yàpp, yàpp yu leen di jaay xamu leen fu ñu koy jaayee, xamu leen fu ñu koy jënde. Ñoom daal dañuy indi mu nooy nepp rek, ñu teg ci kii mu saaf rek, affaire yi tàkk rek, ngeen ne acca, c'est fini. Ngeen laal fa seen i brochette, dóor fa seen balaa maa dee nag. Bu nga ñëwee toog naan non non, defal ma ko ci kamp mburu dagg wala kamp, nga ne ko laal ma ko ci kamp, jël ñaari bopp yi téye. Nekk leen ay nit. Service d'hygiène, yéen tamit dimbale leen ñu. Service d'hygiène, de leen dem ci li nga xam ne moom moo nekk resto yi. Service d'hygiène, ngir Yàlla ak yonent bi, dee leen dugg ci kii awsa yii nii, këñaa yii nii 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 nii. Barke Alxuraan, wóolu ma leen. Man da bàyyi naa dibi brochette bu may jënd ci man dama ko may ba ci sénégalais laay jënd. Man restaurant sax, ci restaurant sénégalais laay dem. Non, foro caaye méttiwul. Foro caaye moom, ñoom moom xam nga ñoom dibi bu kii bu baax la ñuy laal quoi. Ñoom moom bu baax bi la ñuy laal, très sincèrement. Mais dibi lakk yi laa leen wax yii nii, brochette yii nii awsa yi tàmm fii di ko indi Sénégal fii, lii musta am Sénégal. Biñ fi baree ba tey, ku ci ibbu débiteri woo doomam mu ñëw taxaw ci bunt bi laal ko fa. Am na ñoo xam sax ganaar la ñuy def, da ngay gis ne que carrément lii ganaar la, nga xam ne lii ganaar la, mu leer la nañu ne ganaar la. Waaye am na ñoo xam da ngay xool lii xam ne lii du yàpp, yàpp bu normal. Barke Alxuraanu karim, xale yi jigéen ñi bëggatuñu togg reer ak ku leen yemale lañu, ku leen rey la ñu yemale. Da ngay wàcc dem liggéey ba forox, ñëw ñu sang, nga sangu ba set, ñëw toog yaakaar ne que carrément dañ lay indi leer bu oboj, ñu laala la benn di benn brochette, benn kii sandwich brochette, ne la am tey moom gars yi damaa tayal moo tax togg ma reer. Te leen togg reer. Waa Medina nag, yéen yéen a ko kaas, yéen a nekk carrément waa ji foofu la nekkoon. Kon génn leen seen ña fa nekk di jaay, dem leen woowi service d'hygiène, ngeen ne nañ leen autopsie mu nañ leen autopsie yàpp yi. Lan la? C'est quoi le problème? C'est quoi le problème? Projet bi bokk ci de, bañ a bokk. Projet bi, projet muus ci la bokk, jaay bi ñuy jaay ni ci la bokk. Yow kii nu mu tudd sax, Njaga Cuun, Njaga Cuun, Njaga Cuun, ngir Yàlla ak yonent bi. Xanaa nag Sénégal nag, xanaa boo liggéeyee ba ñuus ta 17 heures jot, xanaa di nga noq a wàcc. Yow waay mënoo ma bàyyi ngir Yàlla ak yonent bi, wala ngaa bëgg ma bloqué la? Liggéey xanaa dina am wàcc. Ah waay, yow soof nga waay, grand, soof nga torop. Depuis ce matin yaa ngi ma topp, ma nekk sama bërëb liggéey kaay nga ne ma demal uti liggéey, ma wàcc nga ne ma demal liggéey, ma boole tëdd nelaw nga ne ma demal liggéey. Yow fissé waay. À la fin, je parle des mousses, des viandes de mousse qu'on a trouvé là-bas fële ca nu mu tudd sax, fële ca Medina. Ñoom duñu togg reer. Medina dee leen togg reer, ngeen di dem ci marché ba.
Dem di jënd ay jën, di togg ay fiiriir, di togg ay dëxin guddi gi, ceeb bu tooy bi. Bàyyi leen soof soof lu bëgg yàpp, bëgg ndawal. Ñi leen di jaay noonu, xam leen ne wóorut. Des fois ngeen tas ñoo xam ne ay saay-saay lañ, parce que des fois sax mën nañoo dem ca biti. Non, il est jaloux, c'est un connard, ce gars-là, il est un connard. Xam naa lekkatu muus la, looloo ko métti, moo tax mu bëgg maa déconnecté fii. Mais doo ma divertir de, dinaa wax ci muus mi de. Dama ne bàyyi leen di dem di jënd ci bopp koñ yi fonde. Waaw, fonde dañ koy araw. Fonde, sénégalais ñooy def fonde. Des fois sax xalal bu ngeen amul lu ngeen jëndee reer, ngeen defar fonde ba mu neex, ngeen togg. Ñun suñu yaay yi noonu lañ doon def. Am na ay jours yoo xam ne dañuy togg fonde wala ñu togg laax. Des fois nga yeewu fajar mbuur, boo yeewoo fajar dañ lay laal fonde bu tàng jër, parce que Seydina Muhammad. Laal ci li nga xam ne moom moo nekk waajooju noonu, kii ba waay, citron, laal ci citron bu tooy, xam nga, defal la benn fonde bu oboj. Fonde bu oboj lañ lay defal, jox la ko nga naan ngir Yàlla ak yonent bi. Billahi wallahi, étranger yi ñoom nañ lépp lijjanti xaalis rek dem ñibbi de. Ñoom lijjanti wuñ ay non, c'est que c'est-à-dire lu baax la wala baaxul de. Keñaa yi lijjanti wuñ loolu. Ñoom nañu fexe ba xam ne sénégalais yi lii la ñu bëgg, ñu leen koy defal. Ñoom xam nañ ne yéen da ngeen a bëgg ndawal. Ñu dem jàpp muusu Dakar yëpp, ray leen bañ dee, ñu defal leen ko ay brochette di leen ko jaay. Duñ ci fere dara, duñ ci fere dara. Nekk leen ay nit. Loolu nag dañ ciy woo état bi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waxal ci brochette yii. Déggal ma imbécile bi naan ma bu ñu yàqal alpay, naan ñu bu ñu yàqal. Yow may waxal la, monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu dimbali ñu ci kii bi, même bu fekkee ne dafay jël fonde kalaama mu ni kalaama. Waaye ne yaa ngi may siya mu ni kalaama laa leen wax, def ay muli kalaama fajar gi. Xaw ma nag gars yi comprendre nañ luy muli kalaama. Xam naa ne nan tey ñooy xam muli kalaama, waa Tamba ak waa Kédougou, ah, ñoo ñooy xam luy muli kalaama. Yaay la laal be ki Seydina Muhammad. Buñ la laalee muli kalaama nii fajar gi nii ba dóoral ci citron ba mu fees dell, nga koy naan muy tàng. Loolu moo gën brochette yi ngeen nekk nii di jël. Muus dafa saf kay, ak a neex, dafa neex. Yàlla buñ ko laal na ba affaire bi ñu laal ko seen kii yooyu noonu, seen pinceau yooyu noonu, ñu laal ko ci xawma ci lan lañ koy laal noonu, def ko nii, riiti ko ci nii rek, affaire ne luñ la ci defal soble doyul, luñ la ci laal ketchup doyul, luñ la ci laal soble bu ñorut bi doyul. Luñ la wax nag naan def ci, def ci rek, def ci rek. Ndekete yow yàpp muus la tegal nga naan def ci. Monsieur le président, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, on vous demande solennellement de dire au service d'hygiène de pister le viande que les Haoussa vendent dans les quartiers populaires. Bu leen ma yàqal, dimbala ñu, monsieur le président de la République, parce que ces gens de xaaral ma dindi fi borom kanam gi mu mel ne mbawri nii. Kii barki Seydina ma, kii soof na ma, kii soof na ma, ah, kii soof na ma, barki alxuraan, soof nga ma torop. Partagé. J'ai un message à lancer ki nga xam ne moom mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yow doo dem noppalu? Dinaa noppalu kay, dinaa noppalu de, incha Allahu rabbi, parce que suba damaa war a xëy sax, mooy loolu, mais dinaa noppalu ci kanam. 4h30 laa war a yeewu, billahi wallahi. Léegi je lance un appel au président de la République de tous les Sénégalais, monsieur son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu sell mi. Monsieur le président, dimbali ñu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk service d'hygiène yi, ñu génn ci terrain bi, dem seeti li nga xam ne moom moo nekk jaaykatu dibi yi ci bopp koñ bi nga xam ne tey instant bi toll nii, yéen a may dégg, ñoom ñooy jaay brochette yi. Brochette yooyu noonu wóorul. Yu ci gën a bari tey instant bi toll nii, c'est des viandes de chat, de mousse, vous voyez. Alors tu dois faire ça pour ces genre de personnes yi nga xam ne ñoom ils passent tout leur temps à manger des brochettes. Genre Assane gii ay ñoom. Gis nga jigéen ñi sax léegi sax, billahi wallahi, dañoo bokk ci lekkatu brochette yi. Jigéen boo ci gis mu wàcc ngoon gi, wàcc ci oto, da nga koy gis tey instant day jubali directement ci aw sama mu jaay ko, mu def ci biir saagam, dugg ak moom, parce que ay dóorkatu waar lañ. Bu ñu wàccee dañuy fekk tey instant waa kër gi bu ñuy dañ naan la non non, reer leen, bu may ñëw naa indaal, naa jëndaal lu ma lekk, parce que dafa yomb, yomb na. Benn brochette bi 100 francs lay jar, mais bu fekkee brochette bi nga xam ne moom moo nekk brochette kii bi, foie bi, dafay jar 200.
Yéen a may dégg? Waa Medina ak Rëbës, non, dañ faa bari. Man barki démb dem naa Rëbës, démb dem naa Rëbës, mais nañ fa mel maara day taali. Rëbës yàqu na en plein centre ville, en plein centre ville ñu mel fa noonu. Foo tourner, foo tourner, parce que ay défoncé ak ñooñu moom, ñi nekk côté défoncé moom ñoo dàqal lekk dibi yooyu noonu, ngir Yàlla ak yonent bi, parce que ay jikkoy muus rek ngeen di yor. Duñ toog foo leen fekk pormet pormet. Bu ngeen amee doom tamit, seen doom yi poymet poymet, foo gëstu seen leen di beneen koñ bi. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekk service d'hygiène, ngir Yàlla yonent bi, dimbal leen ñu ngeen génn ngeen liggéey. Liggéeyu leen de, wër na Rasulullahi, liggéeyu leen. Li ngeen def ni yëfu caaxaan teg képp ngeen nekk, parce que yéen sécurité sénégalais yi, li nga xam ne moom moo nekk hygiène dëkk bi, yéen yéen a ko yor. Yéen yéen a war a génn tey instant di bett gaa yi. Yéen yéen a war a bett gaa yi, da leen bett gaa yi ci seen restaurant yi, ci seen fast food yi, parce que des fois aussi tamit li nga xam ne moom moo nekk am burger, hamburger, li nga xam ne moo nekk viande kii bi ni ñu ko sax steak bi noonu, steak bi noonu, steak bi ñemewu ma ko de. Est-ce que sax du yàpp muus? Démb de lekk naa ci boo xam ne nooy na nepp. Très sincèrement, monsieur son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, on vous lance un appel solennel pour que ngeen dimbali ñu ngir Yàlla yonent bi, ngeen wax service d'hygiène ñu génn dem ci resto yooyu nga xam ne ñoom la awsa yi moom, étranger yi ñoo ko moom. Dugg leen ci boutique yooyu noonu, dugg ci resto yooyu noonu, ngeen xool yàpp bi ñuy jaay, ngeen autopsie yàpp yi, autopsie leen ko, ah, autopsie leen viande bi. Bu ngeen ko autopsie, ngeen xool ndax viande bu baax la wala du viande bu baax. Bu fekkee viande bu yàgg la sax wala ay viande yenn yi, ngeen xam ko. Bu ngeen ko xamee, gars yi, ngeen mën a sax jaaraale foofu, tëjaale seen boutique yooyu noonu. Bu ngeen ko tëjaalee, ngeen ñuus leen ca biti ñu génn. Parce que tey Sénégal tey bu ñu demee bañ naan ay yàpp muus ak yàpp kañaak noo nangam ak sangam, mais il est temps qu'on se réveille, il est temps qu'on se réveille. Parce que tey ñoom bu ñu demee tey gis na nga carrément affaire bi dox na, dañuy woo seen beneen mbokk mu ñëw. Ah, seen beneen mbokk bu ñëwee tamit, moom tamit day teg la même chose. Wóor na Yàlla, day def la même chose. Dëkk bi ni mu doon mel ak muus, léegi doo romb ba gis fi ay muus, te ñoo ñëpp keñaa yi ñoo koy def. Keñaa yi boo leen gisee dañuy tëju rek. Boo duggee seen kër yi wala nga dend ak ñoom, barki Seydina Muhammad, xet gi génnee ci seen appartement yi, des fois lekk yi ñuy togg, bu xet gi gillee, barki Seydina Muhammad, day mel na maar day taali. Kenn xamul lu ñuy togg lan la, kenn xamu ko. Boo ko waxee nag dañuy foog na ngay caaxaan de, mais barki Seydina Muhammad caaxaanuma. Wóor na Rasulillahi caaxaanuma. Policiers yi sax, bu ngeen toogatee ba benn moment ngeen xam ne koñ bii dafa bëri ay kaña, def leen descente seen kër yi. Billahi wallahi, def leen descente seen kër yi, jékki-jékki def descente seen kër yi. Loolu dafa war a nekk loo xam ne dafa war a doon habitude ci yéen. Ngeen def ay descente seen kër yi, ngeen dugg seen biir kër yi, xool seen frigo yi, lu ne lañ fay dugal. Billahi wallahi, dama leen koy wax na en connaissance de cause, ngir Yàlla ak yonent bi. Parce que bu ngeen bëggee defar Sénégal, il faut que tamit ngeen di dugg ci biir Sénégalais yi di xool ay violation de domicile ak ay nangam sangam yooyu amul. Fépp foo étranger nekk, di leen dugg seen biir kër yi di xool, yu doy waar lañ fay def, yu doy waar lañ fay def. Service d'hygiène jékki-jékki rek wàcc ci koñ boo xam daa bëri Kenya, nga dem benn Nord Foire boo xam te sam te ni Kenya yi dañ faa fees dali, immeuble la ñuy loué, du ñu liggéeyu bëccëg, bëccëg doo leen gis, guddi ba guddi nga leen di gis ñu génn, yére bu rafet ñu sol, lekk ñu bu baax ñu jënd, portable bu rafet ñu yeeg moom, te xëyuñu gontuñu goro ñu yettuñu. Te aussi tamit beneen bi ci des mooy cagatu gu ci réew mi, ñoom ñoo ci fees dell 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 dell. Boo demee Mbuur, ñi xam Saly bu baax a baax a baax, ñi def ñi xam Saly rek laa wax, dem leen ci côté permanence APR bi. Ñi xam Saly laa wax, xam ngeen permanence APR bi en face village artisanal. Boo jeexalee village artisanal bi, CGO, boo demee CGO, ci ginnaaw CGO dañu faa fees dell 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 ay Kenya. Ñi fay taxaw di jaay seen bopp ñëpp ay Kenya lañ. Mon frère, xoolal, boo fay romb ñu lay wokk, booy romb ñu lay raay. Man benn jour romb naa fa rek, benn xale bu jigéen raay ma rek, ma tourné rek saaga ndeyam. Ma ne ko bul ma raayati de, seen yëfu doomu xaraam bu leen ma ci dugal walay raayaate nii. Ma ne ko yow sa yaram bu salte bi, man damaa nekk ci nga nekk nii. Ma ne ko man xale yi Sénégal laay wër de, man wëruma leen yéen de. Mu xaaj. Des fois da ngay jékki-jékki police dafa descendre, nga dégg leen përti përti përti, daw yi métti, daw yi métti.
Billahi wallahi, yéen ñi nga xam ne xamu leen fa, barke rasulaay, dof dof leen ne ngeen nekk gone, ngeen dem côté boobu ne ngeen romb fa. Boo fay romb ñu lay raay, kenn lay romb nag raay la, te fu leen neex lañ lay raay nag, ñoo fa fees dell. Ki nga xam ne mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ngir Yàlla ak ñun bi dimbale nañu ci loolu. Ñun xeexuñu kenn, mais dañoo bëgg suñu dëkk baax, te suñu dëkk li ko war a baaxal mooy ñooñu di ñëw di yàq dëkk bi. Il faut ngeen leen xam leen ne carrément dëkk bi du dëkkum jaayu bopp. Bu ñu sañoon suñu nga xam ne tey exemple suñuy waa dëkk leen sax di ko def sax, bu ñu sañoon ñu jóge ci am liggéey bu diñ, parce que jaay sa bopp moom du lu rafet. Temps yii passé, waaw, man fa la ma fekk, fa la ma fekk. Demoon naa fa benn guddi, waa ji duy oto bi ba mu fees, ramasse bi oto ba mu fees. Dama yow foo jëm yow? Xam nga damaa nuroog ñoom. Ma romb ne saa waay, ma ne ko saa waay, man damay ñibbi. Mu ne ma am nga sens, bu oto bi fees toon dama lay yóbbu. Ma ne ko foo may yóbbu? Foo may yóbbu? Mu ne ma dama lay ramasse. Bu ñu wëree ko, ma ne ko maa ngi nii di ñibbi. Ma taal sama kii bi ne meles. Ma ne ko doo ma jàpp de tey, nga bëgg maa jàpp boole maa këñaa yi ci biir benn cellule. Yàlla tere. Wër na rasulaay, dañuy raayate. Boo fay romb dañ lay raay, dañ ah waaw, ndax yaa ngi dem. Xam nga dégguñ olof, duñ la wax ne la monsieur, est-ce que tu pars? Da ngay dem, ñoo lañ lay may de. Monsieur, nga gestu, ñu xaw laa xool, piis la bët, nga jege leen ñu raay la. Barki alxuraanu karim, fu ne lañ koy defee nag. Son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, man loolu je fais un appel solennel. Li ma la wax ci affaire de brochette yi, nga lijjanti ko ba pare, nga wax service d'hygiène ñuy wàcc ci kër këjaa yi, di wàcc ci li nga xam ne moom moo nekk kii, moom moo nekk genre resto yooyu noonu, ñu xam ne que carrément ne brochette yi ñuy jaay, ñu autopsie yàpp ji, ndax yàpp lu mu doon, ñu xam yàpp lu mu doon. C'est très important. Barki Seydina moom, li ma leen di wax nii comédie wu ma de. Li ma leen di wax dafa nekk loo xam ne ça me tient au cœur. Wóor na Mawlana Cheikh, daf ma tient au cœur. Léegi nag bu jógee ci loolu noonu, boo paree nga dem Saly, dem ay Géejawaay, am na ruq yoo xam ne ay cité Aline Sow, yenn côté yi am na foo xam ne ay Kenya ñoo fa nekk, dañuy louer seen appartement bu baax, foofu la ñuy encaissé xale yu góor yi. Wóor na Rasulillah, Sénégal bu fi ñëwee loolu lañ fiy def. Tey fi nga xam ne moom moo nekk VDN 3 bi, boo ñëwee côté bi nga xam ne moom moo nekk côté Cambérène bi, ci kaw tali bi noonu, am na ay boîte yu fa nekk, ñoo fa fees dell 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 dell. Boo fa jaaree fajar gi, barke alxuraan kam, da ngay am lu la naqari, parce que da nga naan man Sénégal laa nekk wala fu ma nekk. Da nga naan ma ndax Sénégal laa nekk wala nekkuma Sénégal. Te boo leen gisee nag, ñaaw nañ gépp ñaaw goo xam ne modèle nañ gépp modèle, seen forme yi bon na bon goo xam ne man nee naa leen yéen seen lii nu ngeen ko jaayee, nan la ko jaay di jëndee? Seen li ngeen di jaay nii, ni ko nit ñi di jëndee, man moo ma jaaxal. Non, dañ lay raay, foo loo mekkee ñu raay la moom, raay moom ak a jotee gaaw pépp ñu raay la. Keroog bu ma raay dama ne ko boo ma raayatee damay waay yow mu xaj. Mu xoolaal ma xoolaal, parce que ki ma àndaloon dafa xaaxataay. Ma ne ko jarul de, kii doomu xaram bi moom lu may raaye. Mu ne ma daa foogoon da ngay dem. Ma ne ko dem jàmm. Ma ne ko booy fii tey laa fi gëj, fii du ma fi jaarati. Mu ngi nekk ci permanence APR bi, fi permanence APR bi am. Képp koo xam da ngaa weddi li may wax, demal Mbuur, nga dem Saly, nga laajte permanence APR bi fan la nekk. Wala boo ko bëggee xam, jëlal oto yi jëm Ngaparu wala kii jëm Saly, nu mu tudd sax, clando yi jëm Saly. Boo demee ba ci fii village artisanal bi jeexee, nga ne ko boo jeexalee village artisanal bi rek may ma CGO, may ma, mu may la CGO. Boo taxawee sa droite da ngay gis permanence APR bi foofu. Foofu la ñuy fekk ci ruq bi dell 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 dell, te kenn laa ko ci olof. Non, bu warulaa bett, permanence APR la. Ñooñu cëm ñoom duñ jege lu baax mukk. Woon na Rasulullaay, li ma lay wax nii moo fa am. J'habite Saly, c'est vrai. Ah waaw kay, baax na, baax na, baax na rek. Man xam naa li may wax de, dama fa doon dem, dama fa amoon benn cuk su moo tax li cuk su laa fa amoon. Ah yow jéggi rek gars yi gi jàdd foofu noonu rek. Gars yi bu ma demee mu ne ma xoolal ñi, ñun de sonn nañ, gis nga leen, xool leen, ñi ngi mel ne ay mar d'Italie. Ma ne ko ah waaw, muñ leen rek. Bu ngeen jëlut. Am na benn année boo xam ne maa ngi fa fekkanteeg benn kii nii, benn kii bu war na am benn ilimaanu jumaa joo xam ne da doon dem di jiite ji, ñaari booy agressé ko yoo xam ne ay këñaa lañ, daw cëppeelu ci armeel yi. Barke Seydina Muhammad, keroog lañ leen dóor a dóor a dóor ba leen di diri ay 21 heures, barke alxuraan. Mais dafa bon, dañoo yàq Saly. Saly, c'est un lieu de travail. Saly nekkul pour cagatukaay, barke alxuraanu karim. Saly dafa nekkoon dëkk bu correct, bu normal, boo xam ne nit ñi dañ fa amoon ay resto, am fa ay hôtel pour tubaab yi, gars yi nekk ay antiquaire, ñii di jaay seen affaire de artisanaux yi. Mu nekk dëkk bu baax, bu neex, bu am xaalis.
Doomu raam yi ñëw fa tey instant ni soppi ko dëkku cagatu goo xam ne mar day taal yi te ña dëkk Saly, am na ñoo xam ñi ngi dëkk Saly, barke alxuraanu karim, xamuñ sax li luy cagatu. Boo waxee ne ñu ne la xale yi Mbuur yi dañoo bon, xale yi Saly yi dañoo bon, te barke alxuraanu karim xale yi Saly yi amaana sax am na ñoo xam ne duñ toog Saly, dañuy génn Saly dem seeti seen yeneen xarit yi, wala duñ génn seen kër yi, soirée sax duñ ko dem, ña fay dem ñëpp dëkkuñ fa. Saly léegi lu tax mu yàqu, kenn bëggatu sa doom dem fa, loolu moo tax, parce que ñëpp dañoo yaakaar ne que carrément lieu de débauche la, lieu boo xam ne tey instant bi toll nii pour cagatu la, tey Yàlla xam na ne du loolu, lieu de travail la, parce que am na ay hôtel yu mag Saly, am na ay auberge Saly, am na ay resto Saly, am na ay boîte, gars yi fa dëkk di liggéey correctement, ñii nekk ay antiquaire, ñii nekk ay nit ñoo xam ne gars yi dañuy liggéey ba gisante ak ay tubaab, bëggante ak ñoom, mais dañ ko dem ba benn moment ñu def ko dëkk boo xam ne dëkk yàqu la, te Yàlla xam ne ña ko sanc du sancewuñ ko loolu. Ñoo kenn dëkku fa. Grand, man xam naa li ma lay wax, man Mbuur laa dëkk. Barki Seydina, man sama nijaay antiquaire la woon, sama beneen nijaay moom moo doon dawalal kii ni ñu ko sax kii ambassade France bi autant. Sama kër da doon fees dell ak ay tubaab, bu période bu jotee dañuy ñëw gaayen. Sama nijaay benn instant africain la doon liggéey, daf doon am ay antiquaire yoo am ay kii yu fa ñëw, ay tubaab yu fay ñëw. Mais Mbour c'était tellement cool, Saly c'était tellement neex, xaalis bi di dox. Waaye ba ñu demee ba benn moment boo xam ne tey instant bi yenn étranger yooyu nga xam ne ñooy Kenya yi commencé nañ fa ñëw, commencé fa indi yenn cagatu yi, ci la Saly yàqu, kenn bëggatu faa dem, kenn bëggatu faa dem, parce que boo ne Saly laay dem rek, nit ñi li ñuy njëkk xalaat mooy moom lan la war a def Saly, Saly gu bon gee lu mu fay def, te fekk Yàlla xam na ne Saly du lu bon moo ko fa yóbbu, mais ñi ko fay def ñëpp kenn dëkku fa. Balaa ngaa xam ne ñi fay nekk Saly dëkkuñ fa, mais 15 août jot.
Dëgg nañu bàyyi yëfu ñàkk fayda, ay waxu ñàkk fayda yi, jublu ci liggéey bi. Autoroute baa ngi nii ñuy defar Saint-Louis Tivaouane, Tivaouane Dakar, ñu ngi koy defar, ñu ba léegi ñu ngi ci kawam ba fii may waxi yow, gars yi duñ nelaw 24 heures sur 24, ñu ngi ci portion boobu di ko liggéey. Ñu war a concentré ci loolu. Ñi nga xam ne nii seen côté day taa, amaguñu ay travaux, ñu war a génn def si benn kii, ndax ministre ñëw anticiper wala population bi génn defar ruqu boobu en attendant, comme que ñii ñu ngi doog a toog, ñoom ñu ñëw defar ko après. Au lieu ñu concentré ci loolu, déedéet. Nawet baa ngi ñëw, paludisme baa ngi nar a bari, moustique beeg yooyu yëpp, gars yi feebar yi yëpp waxuñ ci. Azoura Fall suba, Azoura Fall ngoon, dañoo bëgg a def justice, dañoo dara ngeen fi wanewul dara. Li seen procédure bi lépp dara jaaru ci yoon, dara, lépp c'est faux. Vous pouvez pas nous présenter du faux ba pare ngeen ni ñu dëgg la, du dëgg. Tout est faux, tout est faux. La vidéo date pas d'aujourd'hui. Azoura Fall ñi mu saaga ndey dëgg, porté ñu ko plainte, muy Macky Sall ak Mame Mbaye Niang, dañoo sax daw, nekk ñu fi. Kon kan moo ko porte plainte? Kan moo ko publier? Du Azoura Fall. Sa vidéo boo ko defee yow sa bopp da nga koy jël publicité ko, publier ko. Dëgg loolu dëgg, ñii vidéo ñëpp xam nañ li may wax lan la. Sa vidéo boo ko defee yow yaa ko publicité, mais nga def sa vidéo toog 6, 7 mois, am keneen ku ko jël dugal ko ci biir, ñu yóbbu la tëj la ci, ñu naan non, justice la ñuy wane. Loolu nekkuñ ci ay tappale, loolu moo jeex. Li ngeen def ni yëpp yëfu tappale la. Man maa ko wax man. Nit ñaa ngi saaga ndeyi Macky Sall ba tey. Gis nga kooku doo wax turu mukk nit ñi ne la ëskay, jamais de la vie. Am na ñoo xam ne boo tuddee seen tur ñu ne yàlla na fi yàgg, yàlla na gudd fan, yàlla na Yàlla yokk leeram. Boo nee Macky Sall nag, gars yi dañuy xormal ndeyam ba tëdd ci kaw saako bi. Ñuy xormal ndeyam la wax ba tëdd ci kaw saako bi, parce que la mu def la, la mu fi bàyyi la. Tu récoltes que ce que ça sème, que ce que t'as semé en fait. Ngeen baal ma, lii kese la. Am na ñoo xam ne ni boo tuddee seen tur bàyyi sama waay, ñaan rek lañ ciy teg, ñaan gu baax rek. Dëgg laay dox te naan li ma desee ci kër àdduna ngir Yàlla, même bu ma defoon lu bon lu yàgg sax, dem naa tey ba conscience doon mag, li ma desee sama life Yàlla laa koy jox. Li ma bëgg ci laay dox, li ma bëgg ci laay nekk kese. Ku nekk tu choisis ta vie, la fin de ta vie. Moi, la fin de ma vie mooy wax dëgg, dox dëgg, di nekk ci dëgg, même bu ma ko matewul sax, ndax kenn matu, dañuy jéem rek, waaye jéem a gën neen. Nañu waxante dëgg. On a un programme. Gis nga yéen seen bopp, seen bopp, justice bi ngeen woote, boo leen ko defoon bu yàgg.
Ñu nekk fi ci ay werante. Barke Serigne Bamba Mbacke, xam nga lan moo tere avancé seen programme bi ngeen ñu présenté? Te programme bu riche la, dinaa leen ko wax. Jàpp leen sàcc yi, jàpp leen criminels yi. Sàcc yooyu ngeen bàyyi ñoo ëpp xaalis sénégalais lambda yi nekk foofu. Sàcc yooyu noonu ñoo ëpp xaalis sénégalais yi nga xam ne dañuy xëy di liggéey suba ngoon, ñu ngi dox di dugg seen même oto, nekk seen même kër climatisé. Ñëpp xam ne ñii ay sàcc lañu. Boo leen bëggee wane justice, commencé leen ci ñooñu. Ngeen bàyyi fu nafeq yi ngeen def, bàyyi jàpp doomu jàmbur ji def ko couvert nii, bëgg a wane xaw ma lan. Yëpp ay théâtre la. Ngeen bëgg a wane justice dëgg. Waaye yow, booy bii taxaw yor drapeau bi, ñu dóor ko bal en direct, vidéo yaa ngi fi ba léegi. Ana kii ko dóor bal bi? Anamu yéen? Kooku moo yéen kon ka Azoura Fall moo gën a garaaw ki dóor booy buy bal ci bopp. Sénégal yëpp di ko gis. Barki maam Serap Fall, non, loolu du yoon. Baye Ousmane, barki Serigne Fallou Mbacke, man du ma trahir. Yow laa àndal démb, yow laa àndal tey, yow laa àndal suba. Dara dañu, billaay wallaay wa tallaay, dara dañu. Mais damaa bëgg dëgg, ni laa mel. Duma lenn, duma kenn, matuma. Waaye bis bu ma xàmmee, ràññee, gis ne lii dëgg la, dama ci taxaw. Mënumaa capter lépp, mënumaa nekk ci lépp, mais dama xoolal li ci des, nañ ko jox Yàlla rek te dundee ko muy dëgg. Ñu ngi tardé, on perd du temps, on perd du temps, on perd du temps. Vous voulez que les Sénégalais, ils sachent qu'il y a la vraie justice. Commencez par les voleurs et les assassins. Fulbert Sambou, Didier Badji, ana seeni assassin? Da ngeen bëgg wane ni justice am na Sénégal. Ana ñooñu? Dama leen koy laaj rek, dama bëgg ngeen wax ma ko balaa ngeen may wax ko Azoura Fall. Dama leen di laaj, ana ñooñu? Ñu ngi dox ne ci jàmm. Franchement, faut arrêter. Yow, rien que Azoura Fall ki mu saaga rek, boo xoolee histoire ak diggante moom rek, war ngeen cee maandu. Ba nit kooku baaxul. Macky Sall bu baaxoon, Baye Fall, yéen nan ngay diriger ab dëkk pendant 12 ans, ñemetoo fa teg sa tànk, ñeme woo fa teg sa tànk? Sa doom nga présenté ko démb, nekk c'est un chômeur, tey mu ngeen yor ay milliards toog ci. Lu gën a garaaw loolu? Ba su histoire Azoura Fall moo gën a garaaw loolu. Dama leen ne laaj rek. Non mais faut arrêter quoi, franchement faut arrêter. Nous, on a besoin des Sénégalais qui ont des idées. Mais kii Ousmane Sonko, fii ngeen jëm de, boo leen ci dolli woon lii wala ngeen def ci lii, man ñooñu laay déglu. Mais pas ñi nga xam ne dañuy wër di xuloo patriotes yi. Ñoom ñu ne ay patriotes bi ba pare di wëlbatiku di xuloo patriotes yi. Mais eux, je les emmerde. C'est pas des patriotes, c'est des anomalies. Ñooñu waruma leen. Man bu dee sa làmmiñ rek nga yor di wax, yow jaaxaloo ma, loolu amul problème. Taal sa portable nii di yuuxu di te dafa yomb, loolu c'est pas un problème. Ñi def a ngi fii, kenn jàpp leen. Ñi def a ngi fii, wax leen ma liste ngeen yor, liste laa yor. Xam ngeen ñi sàcc, xam ngeen ñi rey ñëpp. Booy boobu nekkoon université bañ jàpp ko, tëj ko 15 jours, dafa génn carrément ne commissaire diw moo ma jàpp, commissaire diw moo ma toroxal. Wax na turam, wax na fu mu nekk. Dañ koo jàpp. Est-ce que dañ ko jàpp? Booy bi waxul kan moo ko toroxal, waxul ban commissariat la, wax na ko wala waxu ko? Waaw, waa jooju mu tudd jiiñ ko, dañ koo jàpp. Da ngeen bëgg a wane yoon rek, commencé leen foofu. Lu ci liggéey bi, nawet baa ngi ñëw. Ma lay ñaan, monsieur le président, ba nga toogee ba léegi, ñi nga fal ñu bokk sa ministère, bu ñu deful seen liggéey, ngeen jëlee leen fa teg ñeneen, parce que dama yaakaar ñi ngeen fal ñi topp leen suba ngoon lañ fa nekkee. Ñoom, ils n'ont pas d'idée, dañ leen di topp rek, yéen nañuy topp. Moo tax da ngeen liggéey seen liggéey ba pare, ñoom wëlbatiku di liggéey seen i liggéey. Moo tax amu leen jot. Ñi ngeen fal, bu ñu baaxul, ngeen teggi leen. Sénégal léegi ay siiru lañ fay jaay, ay muus. Wax nañ leen ko, yéen a ubbi suñu frontière mu mel ni rideau may ga. Suñu éducation xale yi nañ yàqu, xale yëpp a fay drogué wu. Ñii ñag yi nañ fa ñëw andi fa beneen jikko boo xam ne yor ñu ko. Gis nga des na gàll ku jóg ñëw dugg fa, andi fa culture am, andi fa jikkoom, andi fa lépp. Xaj traînetu fa, muus traînetu fa. Ay nit yoo xam ne dinañ yi sénégalais ci boppam, boo leen feebaree tuuti ba kayang-kayang laa la wax ni, ñooñu bu ñu leen jekkoo dañ leen di saaf coob leen.
Ñoom lu ñuy dekku dañ koy lekk, lu ñu jekku dañ koy lekk. Ñu ngi fees dellu suñu biir dëkk bi. Ñu leen ni ñaan subaak ngoon, ministre de la justice xaw ma lan, ñu ngi la koy ñaan ba léegi ngeen na pat. Ñoo ko jox avion mu dem, ñoo ko jox avion. Barke Yàlla, bu yéegoon ñu ko jox avion, billaahi, bu ñu xamoon nii lay demee, booy aéroport la ñuy taxaw. Barke Serigne Bamba Mbàkke, bañ koy jox xamuñu. Xam nga gars yi dañoo waroon fuye Macky Sall, lamb ay poosam balaa ñu koy jox avion bi. Jibril, wax nga dëgg de, balaa ñu koy jox avion dañoo waroon yëkkate nday loxo yi ci kaw pour palper ko Macky Sall ba pare doog ko jox avion wala ñu bàyyi ko mu dem. Non, dañoo juum côté boobu moom, dañoo juum Jibril, billaahi dañoo juum. Du tey ñu ngi nii bëgg ko teg loxo mu të doomam sax, doomam changé na nationalité. C'est que Sénégal ngay ñëw dëkk boo xam ne nii booy sàcc sénégalais ngay doon 100%, Bawol Bawol 100%, Kajoor Njàmbur Njàmbur, Joola wala so booy sàcc moom loolu ngay doon 100%. Boo sàccee ba pare dem nekk américain, dem jël nationalité suisse, dem jël nationalité France, dem jël nekk nag benn nit di làkk leneen. Lii moo am Sénégal. Lii ñu bàyyi fii yëpp, ñu bàyyi fii yëpp. Ça fait 3 jours moo am information ndax ay affaire Azoura Fall bi ñu monté de toute pièce. Dara du ci dëgg, dara du ci dëgg. Vous nous faites perdre du temps. Nañu continuer di ànd ak Ousmane Sonko la personne, parce que c'est que la personne de Ousmane Sonko, si c'était que lui, on n'aurait pas tous ces problèmes là. Ku bëgg justice, ku bëgg justice. Mais man li ma tiital mooy ñi ne ci entourage am, ñooñu rek ma tiital. Ousmane Sonko lii muy def nii yëpp, c'est-à-dire Yàlla la ci xool. Moo tax mu yéen nit ñi dañoo fone, nit ñi dañoo fone. Dafa am yenn yoo xam ne bu ko Ousmane Sonko di def, populisme la ci wut wala leneen, wutu ci loolu de. Yàlla la ci xool, Yàlla moo tax mu koy def personnel. Mais ñu bëri loolu lañ comprendre, ñoom ñoo ko jël politiser ko, mais moom politiqueul. Yàllaa tax muy def, dafa bëgg lépp lu muy def rek Yàlla mu ba Yàlla lay njëkk ko sóor balaa prison, Yàlla lay njëkk ko sóor balaa nit ñi, parce que nitu Yàlla la déjà. Mais ñi ko wër a ma jaaxal, ñi mu fala ko jaaxal, ñi mu fal ñoo ma jaaxal. Ça veut dire yéen Ousmane Sonko ba mu leen fale ba léegi teg leen ci ay poste, xale yi nekk ci Pastef yëpp am problème, doo leen jóg dem seeti leen. Yéen daal, vous ne soutenez pas en fait Ousmane Sonko. Ñi nga fal kenn du soutenir lu ci, kenn moo la ci soutenir. Amoo gaynde bu mel ne directeur Wala Badiane port de kooku mooy gaynde gi. Genre yooyu moo la manqué. Fal ay nit yoo xam ne nii c'est des défenseurs yoo xam ne ni bu ñu génnee argument teg ko da ngay daw. Genre yooyu nga amul. Ñi nga fal ñëpp dañuy topp sa gannaaw, ministre kii mu taxaw. Non, ñooñu rek nga fal. Dindi leen, dindi leen. Da ngay teg ay góor Yàlla ñi nga àndaloon démb. Loolu bu ci am looy rus, demal jëli ñi nga àndaloon nga fal leen, mooy dëgg. Gis nga nit boo nekk ci dëkk da nga war a am ay homme de confiance, moo tax sa liggéey di jaar yoon. Loo bëgg-bëgg liggéey, am na ñoo xam ne nii li nga bëgg a changer ñoom duñ ci ànd, parce que ay sàcc lañu. Ba fi Senghor nekkee ñu ngi fi, Abdou Diouf nekk fi ñu ngi fi, Macky Sall ñëw ñu ngi fi, Abdoulaye Wade ñëw ñu ngi fi. Ñoo ñu ngi tibb xaalis Sénégal te duñ jaar télé, duñ jaar rajo, duñ jaar fenn. Ñoo fees dell ci biir gouvernement bi. Moo tax sa liggéey du dox. Loo nar a liggéey ñoom ñoo koy baaree. Ñooñu nga fay génnee, dugal say homme de confiance yenn poste clé yi boo bëggee mu jàll. Bu ci am loo ci rus sax, loolu mooy wax ji. Ñi nekk ci place yooyu noonu, bu ñu mënoon seen liggéey dëggantaan, kon résultat bi tey du am. Foo laal sàcc nga fa, foo laal corruption nga fa, foo laal ay fene nga fa. Ça veut dire ils font pas leur boulot. Donc pourquoi vous les laissez là-bas? Pourquoi? Man mii la engagé, moo tax ma jël sama kanam gi na ko ràcc mel nu sombi bu tuuru. Su ma ragaloon li may wax li may def, barke Sëriñ Bamba Mbàkke, du ma toog fi di wax. Te ba ma nee naa la wax naa ba ñu menacé ma na ma liste rouge, booy wàcc ñu lay noq ci kaso bi. Waa ji wax ma jàpp de, waxuma jàpp de, noq la ma wax, noq. Ma ne ko duul. Boo leen moomee ndey Sénégal, mu ne ma ne ko bu leen tëj foofu kese, dem leen ngeen tëj Ziguinchor, tëj tëj feneen. Nii laa ko tontu, barki Maam Cheikh Fall. Te defuma kenn, waxuma kenn, Ousmane Sonko rek laa àndaloon. Loolu ba may dal damaa yuuxu, damaa woo kenn? Est-ce que damaa woo kenn ne ko gars yi nii naa coono yooyu ma daj dama ko toggaale? Kon du ma toog ba tey mën ni sama combat toll fii ma toll ni tey, Am ay nit yoo xam ne fa lañ toog naan non.
Saly du lu bon moo ko fa yóbbu, mais ñi ko fay def ñëpp kenn dëkku fa. Balaa ngaa xam ne ñi fay nekk Saly dëkkuñ fa, mais 15 août jot mbaa leen ba 15 août bi, 15 août boo fa demee da nga naan déedéet. Waa Dakar, waa Thiès dañ fay fees dell dell. King Karaoke day fees dell. Xam naa lu ngeen xam King Karaoke, mais King benn boîte bu ñu naan King te mu nekk ci rond point bu mag bi, rond point Saly bu mag bi. Boo jugee côté croisement Saly, boo ñëwee ba ci rond point Saly bi, moom mu la féetee. Boo rombee Rino rek ba jeexal Rino, ñëw ci rond point bi, mu la féetee à gauche. Foofu dafay fees a fees a fees a fees a fees te kenn dëkku ci Saly. Mais son excellence nañu dimbale rek, mu dimbale ñu ci ñooñu nga xam ne dëkkuñ fa, ay Kenya lañ, dañoo ñëw pour yàq dëkk bi. Gis nga, ku ñëw pour yàq dëkk bi, kooku waroo ko sa accueillir sa dëkk. Kuy ñëw di jaay ay yàpp muus, kooku amul lu muy def Sénégal. Kuy ñëw di jaay li nga xam ne moom moo nekk jaay boppam, mais kooku noonu nekk Kenya, mais amul lu muy apporter Sénégal lu yokk fi ay feebar. Dimbal leen ci loolu tamit. Loolu moom dina nekk sama combat moom, incha Allahu rabbi, parce que ñooñu noonu dañoo war a jóge fi ñu nekk, xam ne que carrément ne Saly du pour loolu. Sénégal du pour jaay yàpp muus, Sénégal du pour jaay ay yàpp xaj, ay yàpp kaña, du pour fii. Sénégal ñun dañoo xam, dañoo nekk ci dëkk boo xam ne dëkku diine la. Sénégal dëkkum diine la, dëkku diine christianisme la ak diine bi nga xam ne mooy diine l'islam. Ñaar ñooñu ñoo composé Sénégal. Ñooñu duñ ay lekkatu muus, chrétiens yi duñ ay lekkatu muus, jullit yi duñ ay lekkatu muus, animistes yi sax, ñi nga xam te ay sam te ay ceddo lañ sax, gëmu ay ceddo lañ sax, duñ lekkatu muus. Kon bu ngeen bëggee lekk seen muus, ngeen dem seen dëkk ya. Ministre de l'intérieur, waaw kay, mais président de la république laa koy wax, mu jaaree fa waxaale ko ministre de l'intérieur, na veillé ci suñu sécurité alimentaire bi, mu wax waa service d'hygiène ñu nekk ay nit te dem génn liggéeyi. Nañ génn te instant bi toll nii dugg ci li nga xam ne moom moo nekk kër Kenya yi, parce que Kenya yi ñoo fiy def yooyu. Kenya yi rek ñoo koy def. Xaalis jaral na leen lu ne, xaalis jaral na leen lu ne. Bu ñu xamee ne carrément fii nooy jaral na sax jaay seen dara paay nii. Ngeen déggal ma ci kàlla, déggal loolu. Boo demee fi ma leen di wax nii, bu ngeen fa rombee guddi, barki alxuraan, danaa fa mus a dem, ma romb fa guddi, ma filmer leen, won leen foofu noonu wetu permanence APR bi, gars yi nu ñu fa mel. Dañu faa bare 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 ba mel ne mar d'Italie. Kenya yi dell lañ fa def. Jaaykatu pousse-pousse café yi tamit, ñooñu tamit c'est des Guinéens. Ils ont mèche avec certains boys sénégalais. Ñoom tamit dégg naa dañoo nekk ci affaire de jaayam ndorog bi. Yéen jaaykatu pousse-pousse yooyu noonu, yéen tamit war nañu jug ci yéen di leen contrôler. Loolu yëpp liggéey service d'hygiène la, liggéey gendarmerie la. Jékki-jékki def descente benn journée boo xam ne dañuy def loolu rek, def ay civil rek, wàcc ci ñoom, xool ay secteurs yoo xam ne xam nañ ne secteurs yi ay defkat lañ, ñu xool leen. Képp kuñ ci gis nga yore loolu, duñ fa sax nekk di xalaat, dañ lay buub delloowaale sa dëkk. Ñoo jakataay nekk Saly kay. Man keroog damaa dem fekk jakataay ni ñu mel Saly, ma ne Saly yàqu na, Saly yàqu na, Saly Jakarta. Keroog ma romb waa ji, xoolal futti jakartaam bi fërërër, romb ma côté jàmbaar. Jàmbaar laa demoon, war ngeen a xam foofu noonu. Ma dem ba côté jàmbaar, génn jàmbaar mooy jouru côté bi ma war a dem ñibbi, dem fële, dem fi ma dëkk. War a ma génn jàmbaar ci kaw tali bi noonu mooy ci côté église bi. Ma génn taxaw foofu noonu ci kaw tali bi, waa ji fërërër fër fër, jékki-jékki ñëw ba sama kanam, freiné, moto bi glissé. Mu ne ma: "Da ngay dem?" Ah, ma ne ko: "Dem yow ak li nga def sama kanam li nga bëgg ma yéeg nga rey ma." Ma ne ko: "Xalaatuma ko, damay dem kay, waaye yéeguma." Mu ne ma: "Ah waa, mais yaa ne ma da ngay dem." Ma ne ko: "Maa ne damay dem kay, damaa taxaw fii pour xaar oto, nga ñëw freiné na sama kanam, sa moto bi direeku fii ba direeku na." Barki Seydina Mohamed, moto bi direeku na 4 mètres kar, freiné taxaw ne dem boog. Ma ne ko: "Waaye damay dem kay." Waaw, bisimilah. Ma ne ko: "Yow demal sa yoon, yow sa moto bi dinaa ci yéeg." Mu ne: "Ah, lan la?" Ma ne ko: "Yow fils, man Kaolack laa juddoo, Kaolack laa yoroo, damaa dawal Jakarta, dawal Jakarta si fa la ma fekk, bravo fa la ma fekk, ah si bravo L200 ak li nga xam ne moo nekk Jakarta yëpp fa la ma fekk, bu fay wàcc fa la ma fekk, ma nekk fa xale ba pare di ko dawal nu ma neexee." Ma ne ko: "Yëfu dof yi ngay def ni man dama cee toll di man père de famille laa léegi. Sama bakkan bi fekkee ne Jakarta ko nar a yóbbu, du yow yaa ko yóbbu de, keneen dina ko yóbbu ko lu yow de. Yow sa frein bi nga frein ne fii di taxaw sama kanam, frein fii nii dem ba croisement sali doo ko taxaw." Ma ne ko: "Da ngaa dof, naa yëg sa Jakarta di dee fii. Ah yow, xalaatuma ko moom."
Damaa yàgg di man may yàgg a baax. Man yàgg naa jógal ndekki de. Man mii bu leen ma xool nii rek paalaa de, barki Serigne Bamba paalaa. Léegi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk le ministre de l'Intérieur, la gendarmerie ak li nga xam ne mooy service d'hygiène, wàcc leen ci tali yi di piéger gars yi. Piège yow tamit, yow wax dëgg, yow mii tamit doon jox sa carte d'identité ñu xool. Yow mii dafa mel ne temps Modibo Keïta ga de. Xale yi jaaxal nañ ma ñii ak ngeen a doy waar. Temps Modibo Keïta nga yow, fédération Mali fii la fekk. Waaw, man fii la ma fekk, waaye yow tamit fii la fekk. Léegi ki nga xam ne mooy le ministre de l'Intérieur ak ki nga xam ne moom moo nekk président de la République, dimbal nañu ngeen defoon ñu benn arrêté boo xam te instant bi toll nii, chaque instant gars yi dañuy jékki-jékki ñu def descente ci li nga xam ne moom mooy jaaykatu pousse-pousse yooyu noonu ak jaaykatu dibi yi ak jaaykat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk jaaykatu pousse-pousse café yi. Comme ni ñuy def des fois, man sama koñ dama doon jékki-jékki rek gars yi dama talal wër ma ne ma sa waay naka mu sa waay an sa carte d'identité, ma génne sama carte d'identité ñu xool. Ah ok, demal. Des fois bu ñu la gisee nga indice nii, dañ lay taxaw loolu lamb sa poche yi ndax amul benn laxasu bon wala dara. Mais def leen loolu, continuer leen ko, ngeen koy def, ngeen xam ne que carrément ne instant bi toll dafa am ñu ñuy rax, am na ñu ñuy rax de, dafa am ñu ñuy rax ñoo xam te instant bi toll nii dañoo ñëw pour yàq dëkk bi. Ni ñuy yàqee dëkk bi nag, ñoo leen war a aaye bu ñu yàq dëkk bi. Kon nag yenn yi nag gars yi, ministre de l'Intérieur yaa ngi ci mën a dimbale, dimbale ci fii sabilillah, fii sabilillah, ngir Yàlla dimbale ñu ci ngeen di wàcc def ay descente. Quel siri la ëppee? Waaw, quel siri kay moom nam fa mel mal détail, waaye léegi bari na, bari na Thiès, bari na Fatick, Dakar sax la ëppee léegi. Ñu mel Dakar dama mel fenn parce que Guinéen yeeg Ivoirien yeeg Sénégalais yeeg ñëpp ñoo jaxasoo. Mais Kaolack moom ñenn kese ñoo fay dawal Jakarta, muy Sénégalais ñoo fay dawal Jakarta. Ñoom moom am nañ fulla jooju, moom kenn du leen ko yàqal. Waxal ci quatre séjours yi dugg fii yomb na torop. Waaw, demal taal sa live nga wax ko foofu, nga dem ne leen quatre séjours yi niñ ko def ak liñ koy waxee nangam. Man ci li ma nekk nii, baa ma nekk ci li ma nekk. Instant ma waree wax ci quatre séjours dinaa ci wax incha Allahu rabbi. Jéggal moo ko rek, dama la ko ñaan. Massa dégg nga, mbaa jafandu woon nga ci mbay. Waaw kay, léegi dañuy def ay descente di xool ñooñu, di leen testé, di xool ndax ñoom yoruñ ay saawar indien wala tey instant ci yoruñ ay semakaali box. Kuñ ko ci gis nga yor ko, bu leen ko yóbbu police, bu leen ko yóbbu police, jël leen ko ba mu baax, ngeen paqueté ba mu rond, ngeen jël oto yoo xam da ngeen leen ciy dugal, jël Dakar Dem Dikk yi tëj ko, def ci ay militaire ñu nekk ci biir, ñu gunge leen ba ci frontière ba fañ dëkk, ñu ne nokk leen ci biir, ñibbi leen. Acca, amul sax nekk fii di sonal sa bopp di procédure rek dañu tëj kasoog yooyu. Déedéet, ku ngeen ci jàpp rapatrier leen ko, ku ngeen ci jàpp na ngeen ko rapatrier, amul demal ma ñëw. Parce que ñu ngi sécuriser frontières yi, mais du tere ne mën nañoo dugg Sénégal parce que dañoo bokk ci espace CEDEAO bi. Puisque dañoo bokk ci espace CEDEAO bi, dañ fay am droit ñoom tamit 3 mois à 6 mois. Mais nag loolu noonu dafa am benn temps bu muy jël boo xam te instant bi toll dañ ko war a def, dafa am day ay priorité. Priorité yooyu mu am nag, il faut que ñu taxaw ci loolu ba pare. Dafa am ay sàcc sàcc alalu Sénégal bi, jëloon suñuy foncier jox ko ay étranger. Tey li ñuy def ni nga xam ne ci CDC li mu bëgg a def noonu, gëmuma, génnuma ci sujet bi parce que étranger yi ngay waxal, mais étranger yi laay waxal. Mais étranger bu am carte séjour di jaay bon nag, wala étranger bu am carte séjour ba pare di jaay di jaay boppam nag, wala étranger boo xam te instant nii dafa am carte séjour ba pare di jaay ay muus nag, am carte séjour da leen a teree def li ñu war a def. Yow grand nag, grand xaw ma Linguère bu Sonko, Linguère bu Sonko nag, bàyyi li ngay def nag. Linguère bu Sonko, patriote nga, bul ma merloo s'il te plaît. Am carte séjour da laa teree jaay yàpp muus, wala am carte séjour da laa teree kii, da laa teree nu mu tudd, da laa teree jaay sa bopp tamit nag. Nañu waxante dëgg, bu ñu amee carte séjour sa lay gën a garaaw. Non, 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 mënut a wàññi problème bi. Problème bi lenn la, mooy ku ci am carte séjour ak ñàkk carte séjour laa la wax. Buñ la gisee ngay def infraction, ñu jël la delloowaat la sa dëkk te dootoo fi duggati. Keneen ku fiy dugg, ñu xam ne que carrément yow fii nga jóge, fii nga jëm, boo fa jëmee ba pare mooy loolu. Yéen ngeen yaakaar ne yéen man xam la moo ma neex ci yéen, xam la moo ma neex ci yéen, parce que yéen du ngeen suivre information, c'est ça le problème. Xool leen li nga xam ne mooy CDC, li nga xam ne moom la kii bëgg a def, li nga xam ne moom la Fadilou Keita bëgg a def. Tey instant bi am na étranger yoo xam ne dañ leen a jaay suñu foncier bi. Ñan ñoo leen ko jaay? Nguuru Macky Sall ñoo leen jaay suñu foncier yi. Te fii nii étranger waru fay am droit de étranger waru fay jënd kër, parce que fii nii du droit de sol, droit de sang la. Sénégal, n'est-ce pas, droit de sang la? Wax leen, Sénégal droit de sang la wala droit de sang? Nee na moo waaw wala déet. Sénégal droit de sang moo fi am wala droit de sol la? Bind leen, da ngeen a yéex torop yéen tamit. Sénégal droit de sang moo fi am.
Sénégal droit de sang moo fi nekk, n'est-ce pas? Droit de sang moo fi am. Léegi droit de sang boobu noonu tey instant dina permettre à ce que ñi nga xam ne tey instant ni nguuru Macky Sall lañ leen jaayee suñu foncier yi te waruñ koo jënd, te waruñ leen koo jaay fii, titre foncier étranger waru fi am titre foncier. Buñ ko tegee ci droit de sang kese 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 kese, ñi nga xam ne ñoo dëkk Sénégal, les Sénégalais de souche, ñoo xam ne seeni papa fi leen juddoo, seen yaay fi leen juddoo, ñoo war a am suuf ci Sénégal fii nii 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 nii. Mais tey instant bu fekkee ne ay étrangers yoo xam ne ñoo jógee fa la ñëw ñu jaay leen suñu suuf, loolu Macky Sall moo ko def, nguuru Macky Sall la woon. Ay ñoom Farba jàpp dëkk bi, xaaj bi, côté bu ne ñu dagg fa ay étranger jënd ko, ñu jox leen ay titre foncier. Bu lan ñu war leen jox ay titre foncier te sénégalais war a juddu, war a màgg, war a am ay kër? Ñi nga xam ne dañoo nekk Europe wala ñibbi si, ñoom tamit am seen kër. Léegi loolu dina permettre, man dinaa wax Fadilou Keita, incha Allah rek, Fadilou Keita nañu dimbali ci loolu. Képp ku mu gis nga nekk étranger, nga am ci kër yi ngand yooyu noonu wala kër yooyu nga am ay titre foncier, ñu nanguwaat ko carrément, war na nekk carrément kii kat permis de construire nga am ba pare, droit lii nii du foncier, duñ la jox titre foncier. Ñu wax la lii du titre foncier, waroo ko moom, dañ laa war a louer fi nga koy jënd, fi nga dëkk dañ la ko war a louer, suuf si dañ la ko war a louer. Patrimoine national, domaine sénégalais, sénégalais yi ñoo ko moom, ñoo ci am droit. Nañu waxante dëgg. Mais dañuy ñëw jógee fële, ay nit nekk ci administration bi jàpp papier jàmbur yi, jaay ko, def ci lu leen neex, après ñu toog di wax ay waxi dof. Nañ génn ci caaxaan yu nekk aussi. Macky Sall mii moo yàq dëkk bi parce que moo fi soxla woon lan? Moom moo fi soxla woon ay lan? Moo fi soxla ay bétail électoral, mu jëli ay étranger di leen jox suñu carte d'identité yi. Jël li nga xam ne moom moo nekk suñu carte d'identité di leen ko jox pour ñu koy votel. Macky Sall moo ko fi defoon, Macky Sall moo ko fi def nag. Kon waruñ koo jël di ko teg ci bopp Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Dañoo war a def ndànk-ndànk ak moom. Ki nga xam ne moom moo nekk Balla Moussa Fofana, mi ngi ci lan? Mi ngi ci audit état civil yi. Parce que dégg naa ñu bari di tombé ci pièce boobu noonu. Tey instant Balla Moussa Fofana dina jékki-jékki ñëw di digitaliser li nga xam ne moom moo nekk état civil yi te deful audit. Du ngeen bàyyi caaxaan. Ginnaaw sama copain def ci vidéo naan balaa ngaa commencé digitaliser dangay audité ba pare. Kan moo wax ne audité wuñ? Gars yi danañ def liggéey cuune yooyu. Du ngeen génn ci yooyu ngeen nekk. Yéen da ngeen yaakaar ni ngeen cuune noonu la gouvernement bi cuune. Ñii ay intellectuel lañ, xam nañ fu ñu commencé, xam nañ fu ñu jëm. Fi ñu jëm nag, lenn boo koy structuré da nga koy teg ci code wu leer naññi. Yéen a may dégg, jël leen ci li ngeen nekk nag. Foofu laa ci bëggoon a yem tey ci Sénégal fii di tey waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom mooy muus yi. Suba ci suba dinaa waxtaanaat ci muus yi ak li nga xam ne moom moo nekk ci brochette yi. Ah, dinañu récupérer lépp, bañ a récupérer, nañ ko récupérer kay, moo nañ ko récupérer de. Mais nag problème bi nag mooy gars yi nag instant bi ñoom dañuy farankulaay de di xaar pour mu wax ci, pour mu naan dañ koy vaar. Gis ngeen moom Saalum Saalum léegi da ciy wax, waaw, wax na ci affaire. Man damaa xam li may xeex ak fi may commencé ak fi may yem. Man bokkuma ñiy tëñëx tëñëxi peut-être dégg nga ne ay gan sa jour waa nangam. Déedéet, du noonu. Procédure la, dañ ko am fu nga koy jaarale, dafa am fu muy jaar, step by step la, tempo tempo. Ñun kenn duñu sorxo sorxo, suñu gouvernement bi duñ ko sorxo sorxo ci seen yàpp caaxaan yooyu ngeen nekk. Léegi nag lekkatu brochette muus yi nag, muus yi la, muus yi la, lekkatu brochette muus yi. Saa waay daal lekk brochette muus moo ko naqari, mu taf muus mu ngand nag ci ginnaaw. Waa ji téye muus nag, mu defar benn affiche nag, jël muus mu taf ko ci ginnaaw. Ma ne xool ko, ma ngay garaawal nag, ak a ñeme garaaw garaawlu pour sénégalais ne sa waay moo ko fi njëkk a xeex nangam sangam. Bàyyi leen ut ora, bàyyi leen di ut ay affaire de non, man maa ko njëkk a wax ak man maa def lii. Barki Seydina mo xamu leen li ngeen di liggéeyee. Wóor na Rasulaay, wéru leen. Yéen xamu leen information ni ngeen koy dérouler. Loolu mooy seen problème, parce que jàngu leen ko, jàngu leen information ni ñu koy joxee, jàngu leen ni ñuy defee, jàngu leen tous. Yéen da ngeen a yaakaar lépp lu ngeen jotee da ngeen war a jël information bi ne ko daaj ñëpp. Sénégal ñëpp bëgg a doon ay journaliste. Mbaa la noo ko lekkuma ko. Yow kay lekk nga ci muus yi, yow mii yow laal nga ay brochette de. Ku la xool sa bët yi, sa profil bi, ah, profil Ousmane Sonko, xam ne lekk nga ci yàpp muus yi. Muus yi la, muus yi la, muus. Waay gars yi laal lañ ci muus yi. Mais Saloum, affaire bii du brochette rek. Ah ah, bul wax loolu de même bool yi. Jaara mii, jaara mii, jaar na. Yow da ngaa mën a yàq appétit quoi. Yow da nga bëggul dugg ci affaire yoo xam ne gars yi kenn waxuloo loolu. Brochette nii lañ la wax, mooy brochette yooyu noonu te muy jar 100 francs lañ la wax. Ah, Dimbali ñu waay. Maa may dibi bool, dibi bool yi baax na de, yooyu ay yàpp la, du dibi muus, du muus, muus du yàpp, muus du mel noonu. Bool yi ci lañ bokk. Ah boobu moom ay yàpp mbaam la moom. Amoon na benn jaaykatu bool boo xam ne dibi bool boo xam ne ay mbaam la doon dóor de moom, ay mbaam sëf la doon dóor de. Laal ay mbaam sëfam gars yi, laal ci dibi, laal ci supp bu baax, gars yi ñëw di naan ci ñeex mi, gars yi di ñàq di muus rek. Gars yi jàpp ne bu ñu ko defal ma ñeex ci kopp bi, Yàlla bu ñu defal laal la ñeex mi ci kopp bi nag, nga naan ci ba sa biir bi fees, nga ñàq nag naan waaye yow damaa sonn gars yi laal sama supp nii, da nga supp mbaam nga laal seet teet teet teet, ñoo ñàkk sens. Étranger yi nag, yenn étranger yi nag yóbbu nañ suñ fi di de. Billaay walaay, téléchargé ngeen ñu, dimbal leen ñu ngir Yàlla. Xajal nañ leen suñ dëkk ba pare, ngeen bëgg ñoo jaay ay yàpp muus ak ay brochette mbaam ak ay supp mbaam ak ay yàpp xaj ak lu ne ngeen def ko fi. Waaye service d'hygiène am ngeen liggéey, service d'hygiène am ngeen liggéey pour lekkatu brochette yi. Waa lekkatu brochette yi ak dibi bool yi moom, instant bi ñu toll nii moom ñoom moom xam nañ ne que carrément ñu ngi laal ci kii moom, ñoom ñu ngi laal ci affaire bi moom. Dibi bi moom gars yi laal nañ ci ba waay yow instant bi toll nii ñu bari instant bi toll nii ci loolu la ñuy añ, ci la ñuy reer, ci la ñuy ndékki. Am ñoo xam ci la ñuy ndékki. Man barki démb, waaw, man barki démb bi ma demee cybercriminalité moom, am na benn waaju nekk ci ko ruq bi noonu. Kooku moom sénégalais la moom, mooy jaaru géwél yooyu noonu nga xam ne dañuy jaay yàpp rek, dañuy dagg yàpp saaf ko gars, xam nga laal ko ci biir mburu mi nii, nga laal ci ay soble bu ñorot yooyu noonu. Oh yooyu c'est tellement cool, ah macha Allah. Kii mu ne lan village artisanal boobu lañu doon jaay yàpp cheval, mu ne musiba naar la. Mais Saly moom mosuma fa lekk loolu. Saly moom bu ma ñëwee Séjo laay dugg, wala ma dem Flamboyant, wala ma dem feneen ak feneen. Waaw kay, xam naa fa de, ruq yi baax yi xam naa ko. Man mii tamit doy naa waar de, ne ko doy naa waar de. Dañoo bëgg dibi de, barki Alxuraan. Yàpp ndawal lañ Sénégalais yi bëgg, ndawal la ñu bëgg. Dañoo bëgg fu ñu gis ndawal rek ne dinañ ci waxaale, dinañ ci laal brochette. Yàlla bu mu doon brochette nag, Yàlla boo leen di defal mburu nag, xam affaire bi xaw a yéex, bu ñu laal ñaari ñaar nii na la tàngala ma ko mu tàng, waaye ma kii ko noonu nga jox ko rek mu dóoree ko noonu, barke di sàqam mi wépp pép. Boo demee ba benn moment ñu ne laal ma ci kankaan gaay, nga laal ci kankaan yi, waaye yow soble bi mu ne la soble mu ñorul, nga ne ko waa defal soble bu nangam nga def. Hee gars yi, non gars yi, dimbale ma ngir Yàlla, ngeen bàyyi ngeen wax service d'hygiène mu génn liggéey. Service d'hygiène génn leen, ngeen contrôler li nga xam ne moom mooy yàpp yi ci mbedd mi. Jaaykat yii nii nekk ay étranger di jaay ci yàpp mbedd yii, ngir Yàlla ak yonent bi, dem leen ngeen xool leen. Sénégalais dañuy feebar rek parce que lekk bi ñuy lekk lañ xamul lekk lu mu doon. Moo tax benn moment tey instant mu toll nii ñuy am yenn feebar yi. Ñun xamuñu muus, xamuñu lekk muus, xamuñu lekk mbaam, xamuñu lekk ay kaña, ay xaj, déedéet. Léegi rek instant mu toll nii chaque année nga dégg benn scandale. Putain, kii di mel net Sall ngaar di mel net mbaam premier communion nga naan ma ay Sall ngaar yi. Man balaa maa dee nga ne yéen Sall ngaar yi bala leen bu yàgg. Sall ngaar yi, Sall ngaaree leen bàyyi bu yàgg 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 yàgg. Sall ngaar da leen a bàyyi ba mu demee Maroc, moom xam na ne ay problème am la nekk. Waaye léegi daal foofu laay tëjee, dama ne wàññi leen brochette yi, muus yi ngeen di lekk, bàyyi leen brochette yi. Brochette yi mu ngeen ko gisatee, woo leen service d'hygiène ñu def ñëw def autopsie, ñu autopsie yàpp bi xool ndax yàpp bi yàpp bu baax la wala du yàpp bu baax. Loolu laa leen wax. Le ministre de l'intérieur del def génneel booy yi nekk ci caserne yi, nañu génn bàyyi lekk tëdd bi ñu nekkee. GI ni ñu ko wax sax LGI mbaaw nañu génn tey instant mu toll nii dem ci ñi nga xam ne def descente ci jaaykatu café yeeg jaaykatu yooyu, ñuy xool ndax jaayuñu ay bon ak jaayuñu ay yenn bagages yu bon yi. De leen xool parce que ñooñu tey instant mu toll nii ñoom affaire yi gars yi léegi foofu lañ koy jaarale de. Barki démb ñi ngeen jàpp noonu bari na ci ay morom, fu ngeen dem la ngeen leen fa fekk. Barki alxuraanu karim, fu ngeen dem laa leen wax di ngeen leen fa fekk. Kon génn leen. Léegi nag bi ci des mooy service d'hygiène bi, dem leen ngeen xool yi jaaykatu muus yi, jaaykatu muus yi. Barki alxuraan, waxuma jaaykatu muus yi, mais jaaykatu brochette yi, génn leen ngeen xool leen ak dibi bool yi, ngeen xool dibi bool yi, supp yi, supp yooyu noonu, supp yu neex yooyu noonu nga xam ne da ngay naan ci ñeex mi di ñaq rek. Kenn xamul luñ ko toggee, kenn xamul ban saaru yàpp la, da ngay naan di ñaq rek, di naan di ñaq rek. Léegi nag yàpp yooyu noonu gars yi du ngeen ko surveiller, ngeen xool yàpp lu mu doon. Barki dem gis ngeen waa ji dóor na muus mi. Wax baax na, baax na. Man li ma war na wax daal wax naa ko, wax naa ba fu mu war a yem ma yem fa, kenn du ma sonal. Léegi daal noonu la demee. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci yonent bi, sant samay ñaari waajur, maa ngi leen di sant yéen patriotes, yéen tapotekat yi, Yéen ñi doon partagé, yéen ñi fi toogoon doon ree, nekk fi ree rek ngeen fi nekkee. Waaye li ma leen wax, yéen ma gën a xam. Lekkkatu brochette ngeen, brochette bu dul brochette du jënd lekk ngeen ko. Yéen nag brochette yi ngeen doon lekk, xamu leen brochette lu mu doon. Léegi nag, puisque xamu leen brochette lu mu doon, jéem leen a xool ministre de l'Intérieur mu taxaw ci brochette yi, wax ñu brochette yi brochette lu mu doon. Waaw kay, jërëjëf. Kii di def demande moom kan la? Mais Azura nelam bi ñaaw na. Azu, yóbbul leen ma ko loolu. Azura nelam bi rëy na, putain merde. Azura de nelam bi comme xooxu comme kokotaaye kanaari kase wépp pép pép pép. Azura, ki la doon wat mere na la torop. Sa nel bi comme nenu baxal ngan di dofu nel la Azura am. Dama ko feere nag, waaye dafa yàlla.